Sab'an minal masaani wal qur'aan al azim.
Ah.
Yàlla moo ne jox nañu la juróom ñaar yuy bàyyi ko ci ñaar ñaar ak alxuraan ju màgg ji.
Waaw, léegi alxuraan màgg. Léegi yow benn balaa ngaa jàll, kan moo la wax ne juróom-ñaar mooy Fatiha?
Kan moo la wax ne?
Juróom-ñaar mooy Fatiha.
Léegi kan moo la wax yow ne juróom-ñaar yi mooy Faatiha ku dul yonent bi? Yonent bi ñu jox alxuraan moo xam ne Faatiha.
Da ngaa gëm wax, da ngaa gëm sunna.
Gëm sunna.
Ah, ma ngay confirmé sunna nag, ma ngay
Allahu akbar.
Ma ngay confirmé sunna.
Da Sall gëm sunna waay. Kon yow gëm nga ni kon.
Moom bu ñëwee dina indi ay délai yu leer nañ. Bamba Sall, ñoo ngi lay nuyu. Bamba Sall, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Maa ngi am jàmm.
Aba, ñu ngi lay ziare.
Ñu ngi dellu ziar baax a baax.
Yéen a ngi am tawféex.
Ñoo ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Modérateur, bu leen ko wàccee de, bu leen wàccee, bu leen di wàccee gars yi.
D'accord, waaye yéen bala maa ñëw ci aaya bi.
Non, ñëwuñ ci aaya ba pare, après nga ñëw ci leneen incha Allah. Ñëwuñ ci aaya ba pare kay.
Ah, doo ma wax fu may ñëw.
Ah, ñëw sama laaj li ma doon wax, ñëw kër jàmbur duñ la wax foo toog, fooy toog.
Et après.
Bamba Sall, Ñëwal ci aaya bi.
Ñëwal ci aaya bi.
Aaya bi dinaa ci ñëw, bala maa ñëw li ma bëgg a wax dama koy wax ba pare.
Déedéet, déedéet.
Déedéet, da ngay ñëw ci ba
Aaya bi la ñuy wax, ñëwal ci aaya bi.
Aaya bi bala ma cee ñëw, li ma leen bëgg a wax dama da ngeen
Déedéet, déedéet.
Déedéet.
Ci aaya bi ngay ñëw de.
Ñëwal ci aaya bi, soo paree nga wax ci leneen.
Da nga may déglu bi may déglu ci laaj.
Ñoo ngi lay déglu kay.
Ci aaya bi ngay ñëw.
Ñëwal ci aaya bi ba pare.
Kenn du dégg, ci aaya bi ngay ñëw incha Allah.
Yow Moustapha ak yow xanaa ñii di déglu ñaar, waaye yéen ñaar.
Li ngay wax amul njëriñ, ñëwal ci aaya bi.
Lii yëpp ay détails la, Moustapha.
Ñëwal ci aaya bi.
Ñëwal ci aaya bi rek.
Doole ma sama déglu.
Xaaral, xaaral, defal naag, defal naag, xaaral, ma xaaral, defal naag, xaaral, xaaral ba ma.
Di neexul nag.
Léegi Moussa Ba, Moussa Ba, xam nga ma jaaxal. Moussa Ba, xam nga ma jaaxal. Dañoo wax ni ci alxuraan la ñuy woote woo. Ñun ñu wóor leen ci alxuraan, ne kaay taxaw ci ay alxuraan, ñu bañ.
Loolu moom boo ko waxee Neex.
Fii la ba dem. Waaw, ñëwal ci aaya bi.
Ñëw ci aaya bi incha Allah.
Man mi ne la dinaa ñëw ci aaya bi. Man dinaa ci
Déedéet.
Ñëw ci ba pare, ñëw ci.
Ci aaya bi ngay ñëw de.
Déedéet, déggoo li ma la wax, man aaya bi dinaa ci ñëw.
Boo ñëwee aaya pare, lu neex ma nga wax.
Sujet bi aaya la.
Mais aaya bu si bi ci ngay ñëw.
Aaya la.
Déglu leen, déglu leen.
Si moom mooy aaya bi: wala xad aataynaaka sab'an min al masani wal qur'aan al azim.
Ma ñëw.
Loolu mooy sujet bi, ñëwal ci loolu.
Boo dégloo rek dina neex, du sujet bi de, ndax fekke naa fi leneen mu nekk fi ba doog
Waaw, mais yow bi nga yéegee sujet bi
Bi nga yéegee sujet bi nga fekk ci lii ngay ñëw incha Allah.
Fekkuma ko ci parce que damaa ñëw ngeen
Aaya bi nii di ngeen di layee julli ñaari raaka, ci ngay ñëw bu neexee Yàlla.
Li ma bëgg a wax nag.
Te Bamba Sall doo daw de, ci ngay ñëw de.
Daw la bëgg a def.
Lu may dox di daw. Daw.
Waxal ci aaya bi.
Ba xam maa daw.
Waxal ci aaya bi incha Allah.
Waxal ci aaya bi.
Jotu daw ak ci yéen, lu ma leen di dawal yéen.
Yow yaa ngi nii.
Ñëwal ci li ngay wax jàng na aaya ba pare, ñëwal ci aaya bi.
Alxuraan danañ
Eh, maag Moustapha ci groupe lañ jógee, mu dem bàyyi ma.
Waxuñu ay groupe de, ñëwal ci aaya bi.
Maa ngi ci groupe bi de, yaa ko ci bu naan daw.
Déglu rek, déglu li wax.
Eh, yaa ak Moustapha li ngeen di seq amul solo. Li am solo mooy fii yaa près de 200 personnes ñoo ngi lay déglu.
D'accord.
Yow da ngaa war a mën a am sensu leeral leeral.
Dëggu na ci yéen, bàyyi ma wax li ma bëgg wax, bu ma paree ma ñëw ci aaya bi.
Déedéet.
Ñëwal ci aaya
Aaya bi nga tax a yëg de, aaya bi lay fi teg, aaya bi lay fi teg, aaya bi ngay layee sa julli ñaari raaka.
sa ñaari rakk yi ngay julli.
May wala xad aataynaaka sab'an min al masani wal qur'aan azim. Di nga ñëw ci aaya ba bu nga indi firnde sa julli ñaari raaka foofu, sa ñaari taxaw, sa ñaari rukkoo, sa ñaari sujjóot, fan la ko Yàlla jàngale ci aaya bi incha Allah.
D'accord, Cheikh Sall la muy jullee ñaari rakka bu paree ci li ma bëgg a wax. Dina ñëw ci.
Déedéet.
Déedéet, da ngay ñëw ci lii ba pare.
Déedéet. Di nga ñëw de, bi soo Yàlla di nga ñëw.
Xanaa boo leen ma bàyyee ma wax li ma wax ba pare.
Déedéet.
Kon waa léegi xaaral Oustaz Ba, xaaral Oustaz Ba, xaaral. Kon façon yéene ñëw ci aaya bi yow Bamba Sall.
Ginnaaw bu ma leen waxee li ma bëgg a wax ba pare ñëw ci.
Déedéet, doo ñëw ci kër jàmbur naa ne yow yaay décidé nan ngay
Li ma bëgg a wax mooy
Boo leen ma
waxee. Aaya bi boo ci mënee wax, bu fekkee bu nga ci ñëw xayrun, soo ci mënta ñëw nga mën ngaa tàggoo.
Neexee, waaye dama ne la bala maa ñëw ci aaya bi, li ma bëgg a wax dama koy wax ba pare.
Waaw, kon da ngay ñëw ci aaya.
Soo bëggee baax.
Aaya bi ngay ñëw ba pare.
Man nag
wax li nga war a wax.
May leen ma tuuti, may leen ma tuuti.
Njëkkewuma ko moom lay
Cheikh, mën ngaa ñëw ci aaya bi wala mënoo ñëw ci aaya bi?
Aaya bi bu ma waxee li ma bëgg a wax ba pare laa ciy doog a ñëw.
Ok, kon mun am nga wàcc nga dem sa yoon. Parce que doo ñu imposer.
Sax kii def exposé benn yoon quoi.
Non, xaaral rek, doo ñëw fii laaya bu jàmbur.
Attention, yéen da ngeen di yombalal gars yi seen i liggéey.
Waa léegi waaw kay, moo tax nag.
Ba xaar ba nga xam fan laa jëm. Waa ji day woote woo ni ponkal la ci yoon wi, moom mi xam nañ ko bu baax a baax a baax, moo gën a bañ sunna kaay lañ bañ sunna. Aaya bii ngay référence ne julli ñaari rakk, bu la ko yombalee wàcc bi dañ ko may mu yomb. Dañu bëgg ñëpp xam ni la muy téye guddeeg bi di ko wax amu ci dalil, mi ngi nii ñemewu koo wax.
Waa léegi nag looloo tax nag ngeen waroon a amuk fit, ngeen bàyyi ma ma wax li ma wax ba noppee ñëw ci
Lu ragal fit mooy lan? Yéen aaya bi ñuy wax mooy bi ngeen layee ñaari rakk.
Yow nga bëgg a génn sujet bi, dugg ci leen loo xam ne nekkul sujet bi. Sujet bi mooy boo ñëwee ci ñaari raaka yi wax a pare. Loo boo paree nga ñëw incha Allah. Mais sujet bi moom mooy ñaari raaka yi moom nga fekk ñuy wax ak waa jooju noonu ba nga yéeg. Ñëwal ci ñaari raaka yi, aaya bi ngay layee wala xad aataynaaka sab'an min al masani wal qur'aan al azima, sootul hijri aaya 87. Lañ ca laxas lépp nga génne ñu ko ci aaya bi ñëpp dégg incha Allah fan la ko Yàlla jàngale, mais doo génn sujet bi moom.
Bëgg ngeen ma ñëw ci loolu, bàyyi ma wax li ma bëgg wax. Su ma paree ma xanaa yéen wóolu woo leen seen bopp ngir bëgg.
Du wóolu kay, yow sujet bi mooy
Baye Bar du ci ñëw de. Aay bi de wax dëgg Yàlla waxtaan dama ko war a teye dóor ba mu tëddal boppam.
Daa bëgg a wax li wax pare daw.
Aay bii de du ko fi aay bi rek.
Soo Ab tapet ngay doon, ab tapet, ndax da ngay bëgg ñëw wax li ngay wax dem sa yoon.
Daa bëgg a wax li wax pare may daw. Non, lii dafa soxla pour ñiy déglu ñu xam waa ji xam nañ koo baax.
Yéen
Day woote woo punkal ci yoon bi, di woote woo ne moo tane tuuti njàng ci yoon bi ci gaa yi. Mi ngi nii aaye bi ñuy layee ñoom muy julli ñaari raaka, mi ngi nii yéeg ñi moo koo wax. Léegi naan nangam laay wax te loolu mooy sujet bi. Sujet bi mooy fekk nga ñuy wax ak waa ji julli ñaari raaka ci même aaya, waa ji di fu ne mu làmbaatu fa, yow nga yéeg ñooy la ñëwal ci sujet bi mooy julli ñaari raaka, nga bàyyi ma wax nangam li nga bëgg a wax ba pare. Li nga bëgg a wax mooy la.
Pare nga.
Damay la ñëwal ci aaya bi.
Waaw, ba déglu rek. Man Cheikh Sall, wallahi lancim jëraloo ma daw. Li ma bëgg a wax bu ma ko waxee fii laay toog lay li may lay ba noppi.
Doo wax li nga bëgg a wax. Li nga wax mooy ñun ñëwuñu fu nga bëgg a wax. Li nga wax mooy tey sujet bi moom mooy ñaari raaka yooyu wala xad aataynaaka ci ngay ñëw. Ñaari raaka yi ngay julli, aaya bi nga koy layee di nga ñëw nga génneel ñu aay fan la Yàlla waxee julli ñaari raaka, fan la Yàlla waxee Faatiha, fan la Yàlla waxee ñaari taxaw, ñaari rukkoo, ñaari sujjóot ci aay bi ak julli taxaw jàng Faatiha ci saar. Di ko indi incha Allah.
Soo leen ko bëggee dégg rek dégg ko, parce que ba may dugg ci live bi booba fekkuma ngeen di wax loolu, dafa am lu ma fekk ngeen di ko wax te loolu laa bëgg a leer, noppi ñëw ci aaya bi.
Biñ fi yéegee ba léegi ci wàllu julli la ñuy wax, julli ñaari raaka.
Ci alxuraan ci lañ lay woo.
Waaw,
ba nga yéeg aaya bi nga ba nga yéeg aaya bi nga fekk.
Aaya bi nga fekk.
Waxal ci aaya bi. Yow ci alxuraan ngeen di woote, ñu woo leen ci alxuraan ngeen lànk du leen ci wax.
Wér. Léegi lan moo tax Tànk doog fox.
Ñëwal ci aaya bi. Parce que aaya bi, waxal ci aaya ba pare, soo waxee ci aaya ba pare bañ pare ci aaya bi nga dem ci leneen.
Dama ñëw fekk ngeen taf fi benn waay ne da jàll.
Ay boo paree may la 5 minutes nga wax li nga bëgg a wax.
Dégg nga, nee da nga tax benn waay ngi dajjal la. Kon ni nga bëggoon ñëw dàgg seen ci Mbàkke Sakho ba pare ñu bàyyi la nga wax ba dëggal. Ñun loolu indiwuñu fi de. Liñ fi li tax ñu taf Mbàkke Sakho moomu le mooy wan ni la muy jàngale dafa juyoog alxuraanu karim, la muy jàngale du waxu Yàlla, xalaat boppam la. Ña koy topp programme Mbàkke Sakho la ñuy jaamu. Première yow mi ca nga bokk. Ca nga bokk. Programme bu Mbàkke Sakho ngay jaamu, jaamu Yàlla ci alxuraanu karim. Léegi nag Pour nga weddi loolu mooy nga ñëw aaye boobu ngay sukkandiku bu julli ñaari rakk ni kat jaamu Mbàkke Sakho, jaamu programme Mbàkke Sakho, waxu Yàlla lay jaamu, mi ngi nii ci aaya bi, firnde baa ngi.
Man mii maa koy taf.
Waaye ñu ngay nañ la bàyyi ngay wax ay Mbàkke Sakho nangam ak nangam fii, loolu mooy sujet bi incha Allah.
Léegi d'accord, ñun buñ jaamu Mbàkke Sakho, yéen ngeen jaamu Buxaari.
Damay la doo dagg sa diw yi ñëw ci aaya bi incha Allah.
Ñëwal ci aaya bi.
Ñëw ci aaya bi rek, ñëw ci aaya bi, doo dagg sa diw.
Mbokk yi, dama leen di fàttali rek ni ñoom ñii dañoo wax ni ci alxuraan képp la ñuy dolli, la ñuy dellu. Ñu woo ko ci alxuraan ji muy dellu, mu lànk du ci wax. Waa lii moom doy na waar di. Yow yaa ngi ci alxuraan képp ngay wax.
Léegi bismillah.
Yow ci alxuraan képp nga ne ci ngay wax, alxuraan képp ñu woo la ci ne la alxuraan képp ñëwul ñuy wax ci alxuraan ji, nga ne maa lànk du ko ci wax ci leneen.
Cheikh Bamba Sall.
Léegi nee na Bismillah, léegi nee na bismillah, may leen ko bismillah.
Ah kon day ñëw, kon bismillah.
Bismillah.
Léegi loolu ngeen bëgg, dama bëgg bis bu ma ci tontoo ba pare, li ngeen may weddi ngeen taxaw ñëw ne ma lii nga wax alxuraan waxu ko lii, dinaa indi samay àddi la tegal leen ko ci aaya bi doo ngeen bëgg. Dinaa la indil aaya boobu, indil la bi ci sortu Nisaa, ñaar yooyu rek la yor. Aaya bi suñ borom wax nga ko, moo ne wala xad aataynaaka sab'an minal mazaani wal qur'aan al azim, jox nañu la juróom-ñaar yi bàyyi ko ci ay ñaar ñaar ak alxuraan ju màgg ji. Nga ne baatu julli amu fa, d'accord, suñ boroom waxu fa waxu julli, waaye boo leen ñu waxalee te Yàlla rekk tax, dañ leen a yàgg a wax ne leen wala xad aataynaaka sab'an minal masaani, jëf yi ñuy jëf ci biir julli moom la Yàlla tudd foofu. Muy lan? Faatiha juróom-ñaari aaya la, muy sabxan ji. Minal masaani day bàyyi ko ci ay ñaar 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 yi nga xamante ni nit ki mi ngi koy def ci julli. Looloo tax bu ñuy wax ñu mën a tudd julli. Danga taxaw ñaari yoon, da nga rukkoox ñaari yoon, da nga sujjóot ñaari yoon, di nga ci jàng faatiha ñaari yoon, di nga ci jàng alxuraan ñaari yoon. Lii moo waral ñu ne minal masaani wal qur'aan al azima, ba muy wax sabxan minal masaani la wax, wal qur'aan al azima, kon ñoom ñaar ñooy ànd. Muy
Laa lan may ànd?
Déglul ma wax la.
Faatiha gi ngay jàng ak saar wi ngay tari wala bokk aaya bi ngay tari, ñoom ñaar ngay boole def ci.
Léegi Faatiha du alxuraan.
Déglul, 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 buñ dugg foofu. Ba ñu
ah kay, déet, déet, ah kay, déet, day leer de, day leer de. Ndax kon Faatiha du alxuraan?
Bul génn sujet bi, yaa ne julli la ñuy wax.
Ah kay.
Ba pare.
Génn ñu ko de, génn ñu ko de.
Aba, déglu ma. Aba, déglu ma.
Damay non, non.
Non, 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 waxuñu lii.
Non, nay leer. Da nga ni Faatiha bi ngay jàng ak alxuraan, yaa ko wax.
Aba, déglu.
Dañoo bëgg lépp mu leer.
Non, non, boo bëggee lépp mu leer.
ndax Da ngay jàll nga ne kon Faatiha, lu tax ma wax loolu, Faatiha bokk ci alxuraan wala bokk na ci, incha Allah ñu jàll.
Loolu duñ ci jëm parce que da ngaa taxaw fii ne Danañ jëm ci julli ba pare ñu doog a dem ci Faatiha
da nga ñëw de, yaa ko wax de. alxuraan. Julli génn ma julli gi de.
Aba, déglu, nit da ngay honnête, mënoo taxaw daane ma waxal ci sujet bi, aaya bi nañ ci wax, may ñëw wax ci aaya bi nga bëgg a génnaat julli gi bëgg.
Waaw, mais li ngay wax bu leerul kay, li ngay wax bu leerul war Ñu suuf nee nga leer.
leerul bu nee Faatiha ak alxuraan. Yaa ni Faatiha ak alxuraan, dañ lay laaj ndax Faatiha daa bokk ci alxuraan.
Xanaa nañ ko woo téléphone.
Bala ngay wax dara, bàyyil ba lii leer, buñ paree nga ñëw ci Faatiha alxuraan la wala du alxuraan. Man awma problème boobu.
Non, mais loolu c'est non, c'est non, non, Cheikh Bamba, dafa ndànk rek. Boo bëri ñoo la doon bàyyi ngay wax, mais lii ngay wax ne bu leerul suñu bopp ñun duñu bàyyi mu dem tamit.
Da ngay ñëw, yaa ni Faatiha ak alxuraan kay. Léegi ndax Faatiha dafa bokk ci alxuraanu karim?
Moustapha.
Waaw.
Li Yàlla wax ci aaya bi laa la wax. Faatiha ji.
Waaw, leeral ni ko.
De, da ngay leeral lu tax nga ni Faatiha ak alxuraan. Da ngay leeral lu tax nga wax loolu. Ndax Faatiha dafa nekk alxuraan wala déet?
Waaw de, boo dégloo rek mu neex. Xaa waxoo leen ñu waxtaan ci julli gi ba pare pour.
Bàyyi ko mu wax nag, dañ koy bàyyi mu développé kay, yéen dañ koy laajte ba pare, dañ koy bàyyi mu développé.
Yow xam nañ ne Talla Mbacke Sakho nga, yow xaaral, déglu rek, jarul ngay ubbi sa micro. Ah, déglu rek.
Leen naka la
Non, kooku ba naree perturbé nga wàcce ko, kooku noonu.
Mais boo waxee Naka la julli
Cheikh Bamba. Cheikh Bamba, non, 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 waaw, non, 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 dafa ndànk. Waaye soo waxee lenn te comprendre ñu ko nag, war nañ laa laaj ne la li nga wax nga
leeral ñu ko.
Waa, déglu ma wax la. Lan ngeen waxoon ñu wax ci? Ci julli. Julli laa fekk.
Ci aaya bi, ci aaya bi, aaya bi, Nga julli ko.
julli nga nekk de.
Aaya bi
Boo nee da ngay jàng Faatiha ak alxuraan ba léegi génn ñu julli gi di, lu tax nga séparé ñaari?
D'accord, ba d'accord. Léegi pour dara leer, dañuy njëkkee lii ba pare. Suñ paree nag ñu dem ci Faatiha ji alxuraan la wala du alxuraan. Awma problème boobu. Mais kay bëgg ngeen.
Fa damay la Faatiha, Cheikh Sall, di nga leer de. Faatiha alxuraan la wala du alxuraan?
Alxuraan la.
Ah?
Alxuraan la.
Dégguma.
Alxuraan la, nañ dem.
Kon la moo tax nga ni Faatiha ak alxuraan?
Waaw kay, kooku wax ko Yàlla mi ko wax, moo ne wala xad ataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aanal aziima.
Ah?
Yàlla moo ne jox nañu la juróom-ñaar yuy bàyyi ko ci ñaar-ñaar ak alxuraan ju màgg ji.
Waaw, léegi alxuraan màgg. Léegi yow benn balaa ngaa jàll, kan moo la wax ne juróom-ñaar yi mooy Faatiha?
Kan moo la wax ne?
Juróom-ñaar yi mooy Faatiha.
Léegi kan moo la wax yow ne juróom-ñaar yi mooy Faatiha ku dul yonent bi? Yonent bi ñu jox alxuraan moo xam ne
Da ngaa gëm wax, da ngaa gëm sunna.
Gëm sunna.
Ah, ma ngay confirmer sunna nag, ma ngay
Allahu akbar.
Ma ngay confirmer sunna.
Cheikh Sall gëm na sunna waay.
Bul ma Cheikh
Kon yow gëm nga ni, kon yow gëm nga ni la nga fekk ci Buxaari wax
Alhamdulilah, ki gëm na sunna waaye.
Waaw, est-ce que doon ko bàyyi mu wax ci sunna googu mu
Non, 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 déet, déet, ay boo génnee foofu tamit. Non, amit ba xabir la. Kon yow Cheikh Sall gëm nga ni la nga fekk ci Buxaari wax yonent bi la.
Déedéet, ay fen la.
Ah?
Ay fen la.
Foofu nga fekk yonent bi loolu mooy Faatiha de, kon noo ko gëmee yow?
Déet, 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 bul ne ma Buxaari, bul ma tuddal ne ma Buxaari, dama ne la Buxaari la ca nekk la ëpp ca téere Buxaari ay fen.
Ñoo def ba xam ne boobu moom bokku ci.
Waa dégg loo wax, ku jàngale alxuraan.
Damay la kat fan nga sukkandiku ni loolu yonent bi, loolu ñu wax ci téere boobu ni mooy Faatiha, fan nga sukkandiku ni loolu wax yonent bi la?
Waxuma la lool, dama ne la kan moo jàngale alxuraan.
Sëñ bi, li ma la wax lu leer naññ la. Yow yaa ni, yow même yow yaa ni waxu yonent bi nga jëlee ni sab a mooy Faatiha, te yow gëmoo sunna.
Waa léegi
Pour li ñuy dégg la, da ngaa weddi sunna, alxuraan kese nga gëm. Kon tey doo daw ñàkk pexe ba nga làqatu waxu yonent bi fii aaya bi. Déedéet, da ngay indi aaya bi alxuraanu karim bu lay wax ni sab a boobu mooy Faatiha, mais bul dellu ci sunna, gëmoo ko, gëmoo ko Cheikh Sall. Cheikh Sall.
Boo paree rek mu neex. Déglul, suñu borom dafa wax ne dafa wàcce aaya bi, dafa wàcce alxuraan ngir ñu koy settantal ak borom xel bi ci xam. Settantal gi ñu def alxuraan moo ñu xamal ne Faatiha mooy sapxaan ji, parce que moom dong moo ci nekk.
Kon léegi nekkatul waxu yonent bi, léegi settantal mu la ko jox.
Léegi alxuraan du waxu yonent bi, ku ko jàngale ku dul yonent bi.
Kon léegi nekkatul waxu yonent bi, setantal moo la ko jox.
Déglul bu baax li ma
Yàlla moo ko jàngale alxuraan, Yàlla moo ko jàngale.
Yow yaa ni waxu yonent bi moo ko jëlee, léegi yaa ngi bàyyi waxu yonent bi, nee nga da ngaa setantal.
Kon yow léegi alxuraan leerul, sa seetantal bopp ngay xamee ay, mais pas waxu Yàlla direct.
Boo ma dégloo rek mu neex.
Non, Cheikh Sall, Cheikh Sall, mbir day leer nañ, di nga leer, doo jàll de. Dañ ñuy leeral yow kan moo la wax ni sab a yooyu mooy Fatiha, ak sa ban argument nga ko jëlee ci alxuraan muy waxu Yàlla, pas sa xalaatu bopp yow. Ndax yaa ni yonent, yéen a wax ne yonent bi amul droit leeral, bu leeree da nga ne waxu Yàlla leerul. Kon yow doo teg waxu yonent bi ne bëgg a jël sa xalaatu bopp loo xam ne aaya bi waxulu ko, nga bëgg ñu ko gëmloo. Déedéet. Léegi da ñuy wax ban aaya ci alxuraan la Yàlla wax ne sab a boobu la mooy Fatiha. Bismillah.
Abaa, da ngay déglu. Alxuraan ku ko jàngale ku dul yonent bi? Kon bu ma ne laa yonent bee ko jàngale kay, yonent bi la, parce que kon moo jàngale
alxuraan. Alxuraan, Yàlla moo ko jàngale. Alxuraan, Yàlla moo ko jàngale.
Waaw, d'accord, ba tey bu la neexee nangul naa la ko.
Cheikh Sall.
Ah non, Moom kay ci alxuraan Alxuraan moo jàngale, Yàlla ko jàngale.
Cheikh Sall. Cheikh Sall. Voilà, Yàlla ko jàngale. Di nga ñëw nga leeral ñu ban aaya ci alxuraan la Yàlla waxee ni sab a mooy Fatiha.
Kitaabun ansalnaahu ilayka mubaarakun liyaddabaru aaya. Tadabbur bi nga xamante ni nit ki mi ngi koy def ci la ko suñu borom.
Ah, kon nekkul leeru alxuraan, mais sa xel, tadabburu xel moo la koy jox, mais nekkul xool xam. Kon yow tey nam nga ni alxuraan nekkul xool xam.
Léegi bu fekkoon xool xam la, Yàlla dinañu sant ñu tadabbur.
Ah, kon yéen a wax ni kon ku ne yonent bi day wax firi alxuraanu karim, waxu Yàlla leerul, te yow nga def tadabbur ba firi dara loo xam ne new doo ko gis ci aaya bi direct, léegi nga bëgg koo jël yow, mais bu dee yonent bi doo ko jël.
Da nga ne firi ak tadabbur bokkuñu.
Yow léegi bi nga tadabburee, nan nga tadabburee ba xam ne sab a mooy Fatiha? Bismillah, wax ñu ko.
Ay, loolu nga bëgg a xam.
Voilà, bismillah.
Buñ la ko waxee, mbir day am nga di ko settantal ngir nga bëgg a xam, comme par exemple suñu borom nee na sab'an minal masaani. Léegi juróom-ñaar yooyu nga jàng alxuraan ba mu jeex, amul wenn saar woo xamante si nii da nga ko di nga ko xool am mu am mu nekk juróom-ñaari aaya, lu dul Faatiha mënoo ko fi génn. Dégg naa ñenn ñi wax maaxoon, déedéet, maaxoon du juróom-ñaari, nekkul juróom-ñaari aaya. Faatiha kott moo ko doon moo ko juróom-ñaar. Ñaareel bi suñu borom dane wala.
Bul jàll, bul jàll, bul jàll, da nga wax foofu loolu lu jar a taxaw.
Oustaz Ba, mën naa si indi kay aaya mu ngi nii, ba xam ndax juróom-ñaar la war a du juróom-ñaar.
Ne nga sootul maa woon nekk juróom-ñaari aaya. Cheikh Sall, Cheikh Sall, Cheikh Sall, waxal ànd ak ragal Yàlla waay.
Waa, taxawal.
Moussa, yow ma grand écran mu leer ba xam ndax juróom-ñaar aaya la.
Léegi mi ngi nii Moussa Ba, yóbbu ki grand écran, ñëpp gis ko.
Déglu, ñëpp gis ndax juróom-ñaari aaya la wala du juróom-ñaari aaya. Déglu ñu leen Ñu leen seen
Juróom-ñaar. Léegi bismillah rahmaan rahim, lan moo tax defu ko aaya?
Déedéet, lan moo tax bara suratu Tawba amul bismillaahi rahmaani rahiim bokku ci?
De.
Suratul Maa'un dëgg.
Bokku ci. Bul ne bul ne bokku.
Dama la Li ñëpp gis na ko, juróom-ñaari aaya la, te yow di nga Faatiha rek juróom-ñaari aaya déjà.
Cheikh, Cheikh.
Demal Faatiha.
Cheikh, man su ma jàngee tàmbali araayta lazi ba si wayam na unal maa on, saa bi mat na wala matul? Ñëpp nañ xool ñëpp. Araayta lazi yukazibu bi diin.
Déglu.
Dafal ndànk rek Cheikh, jarul.
Déglu rek.
Jarul.
Cheikh Sall, déglu rek yow.
Dafal ndànk rek, ñëppay gisandoo ñëpp. Araayta allazi yukazibu bi diin, un. Fa zalika allazi yad'ul yatim, ñëpp gis nañ, deux. Wala yaxuddu ala ta'amil miskin, trois. Fa waylun lil musallin, quatre. Alladina an salatihim saahun, cinq. Alladina hum yuraun, six. Wa yamnauna al maun, sept. Lii leer nañ.
Léegi noppi.
Léegi dama ne su man su ma jàngee, déglu, non déglu da waa non déglu, attends, attends, dama lay laaj question bu gàtt bu simple. Su ma jàngee araayta allazi yukazibu bid diin fa zalika allazi yad'u al yatim wala yaxuddu ala taamil miskin fa waylun lil musallina alladina hum an salatihim saahun alladina hum yuraun wa yamnauna al maun, saa bi mat na wala matul? Tontu ma ci loolu.
Dama ne la ci aaya ngay wax.
Non, non, waxuma, dama ne li ma jàng laa wax, saar bi mat na wala matul?
waxuma la saar bi Aaya la, juróom ñaari aaya.
Su ma doon julli laa wax, tàmbalee araayta allazi yukazibu bid diin fa zalika allazi yad'u al yatim wala yaxuddu ala taamil miskin, déglul, fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahun alladina hum yuraun wa yamnauna al maun. Li ma jàng mat na wala matul? Loolu laa wax.
Lu tax moo tegoo ko ci maam nga génne ko ci?
Non, li ma wax dama ne, non attends, dëgg, dama ne su ma jàngul bismillaahi rahmaani rahiim laa commencé araayta.
Xam na liñ koy laaj bu baax a baax.
Wala matul? Tontu li nga laaj c'est simple, mat na wala matul?
Léegi
Ñëpp gis nañ lii mu leer nañ.
Malado.
Bu la mas a tontu ndax dëgg ñoru ko.
Malado.
Lii leer na nañ, juróom-ñaari aaya la, ñëpp gis nañ ko. Te moo wax ni Faatiha rek kay juróom-ñaari aaya, dèjà alxuraan moo la weddi.
Non,
Léegi Malado, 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 question bi nga ko posé xëy na daa metti ci moom, laaj ko keneen, laaj ko yeneen ñi ci groupe bi, xëy na ñoom ñu toog.
Bismillaahi rahmaani rahiim gi ñeenti génne laax, lan moo tax ngeen génne ko ci?
Waa, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk. Léegi comme yow boo bëggoo ko jël, bàyyi ma laaj la question bu gàtt. Ci suratul Tawba fi Yàlla di commencé baraatu min Allah Saar bi bismillahi rahmaani rahim ci la bokk wala bokku ci?
Déggoo li ma dama ne la bismillahi rahmaani rahim gii nga fekk ci, lan moo tax nga génne ko ci?
Waa non, man li ma la laaj, pourtant li ma la laaj, xoolal, wallahi question bu gàtt la, damay bañ nga sonal Oustaz Aba, parce que xam naa ne yow bu ñu la toppee duñu avancé. Oustaz Aba soufflé tuuti li ma lay laaj. Waa dafa ndànk rek. Man dama ne man dama kàbbar di julli comme yéen li ngeen di wax, may jàng alquran, ma ne ara ayta allazi yukazzibu biddin fa zalika allazi yad'u al yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fa waylun lil musallina allazina hum an salatihim saahun allazina hum yuraa'una wa yamna'una al maa'un. Li ma jàng mat na wala matul? Nee ma waaw wala déet.
Li nga jàng mat na kay, ndax alxuraan lañ la jàng boo jàngee.
Waaw, loolu.
Mais dama ne la bismillahi rahmaani rahim, sept aaya yi nga bëgg a saxal ci maahun, lan moo tax nga génne ci bismillahi rahmaani rahim laa la wax.
Mais bokku ci, parce que bokku ci. Xam nga tax bokku
Fatiha sax boo si boolee bismillah rahmaani rahim huit lay doon, bu ñu sonal sëñ bi.
Léegi taxawalal, xaaral ma waa léegi, attends.
Yow Fatiha da nga cee boole bismillahi rahmaani rahim.
Dama ne la bismillahi rahmaani rahim bokku ci, lu ko fi indi, lu ko ci def?
Léegi Fatiha.
Léegi yow.
Comme ñee quoi yow.
Dafa am lu la taxawal, Oustaz Abba dafa am lu la laaj lu am solo. Dañu bëgg nga tontu ñu ko.
Waaw, wàcce leen kii
Ñun fi mu nekk nii, ñun fi mu nekk dañu bëgg a tënk.
Non, sëñ bi, bu doon fi indi nga wàcce leen kii, kon boobaa naka la mbir yi leere?
Léegi
Foog ñu bàyyi gars yi, foog ñu bàyyi gars yi, nit ñi xam ne ñii ci ay tappale lañ téye. Mais bu dee indi rek nga wàcc leen kii, léegi koy waxal léegi ñi gëm sunna déedéet.
Mais boo leen caa taxaw, bismillahi rahmaani rahim gi lan moo tax ngeen génne ko ci maaxoon te bu lee faatee ngeen Bu lee faatee bismillahi rahmaani rahim ngeen boole ko.
Damay la. Cheikh Sall, li la mbokk mi wax dëgg la, saar bi mi ngi commencé ci ara ayta lazi muy juróom-ñaari aaya.
Déggoo li ma la
Ñaar benn ara ayta lazi muy juróom-ñaari aaya ba mu jeex ba yam na oonal maa oon benn. Yow foofu moom dèjà supp jalañ nga. Ñaar, yow kan moo la wax ni Yàlla juróom-ñaari aaya la wax? Yàlla juróom-ñaar dong la wax.
Waa léegi dama ne la.
Non, même ñëw rek, point boobu moom.
Lan moo tax ngeen
Amoo ci amoo la son benn. Yàlla wala xad aataynaaka sab'an, juróom-ñaar rek la wax, ba léegi waxul aaya. Léegi da nga may déglu rek, da nga may déglu.
Ngeen bëgg a sukkandiku, dama ne la lan moo tax.
May ma Cheikh Sall, gis nga doo la nga amu fii de, da nga may déglu ba pare. Yàlla.
Lan moo tax?
Waa Cheikh Moustapha, te ngeen dimbali ci kii boobu ngir Yàlla.
Tontu ma foofu, lan moo tax?
Wax dëgg Yàlla moom xam na ni moom li ngeen koy laaj yéen ñëpp leer na nañ.
Léegi yow ñun li ñu soxla mooy benn première bi mooy première bi amoo argument boobu.
Li ngeen koy laaj leer na
Ñaar, yow Yàlla ba léegi waxul aaya. Yàlla jox naa la juróom-ñaar dong la wax. Léegi da ngay indi dalil ni juróom-ñaari aaya la Yàlla wax. Ana anamu?
Dama ne la bismillah rahmaani rahim gi ngeen génne ci maamu lan moo
Boo may la loolu teg nañ ko nee yow ana sa dalil ni Yàlla juróom-ñaari aaya la wax?
Ana seen dalil lu tax ngeen ne bismillah rahmaani rahim bokku caaraay tam? Waa léegi jox ma seen dalil, jërul reetaan. Maaxoon ngeen ne bismillah rahmaani rahim bokku ci, léegi jox ma sa dalil.
Suratul Maa'un bañ la pointé aaya yi, ñaata aaya la pointé?
Waxuma la lool de, da nga ne surtout Maa'un.
Juróom-ñaari aaya. C'est juróom-ñaari aaya. Bu ko génne loolu suratul Maa'un bañ la pointé aaya yi, juróom-ñaari aaya la pointé.
Mais yéen
Faatee bañ la pointé juróom-ñaar lañ la pointé.
Yéen ñaar ñëpp
Jeex na kon juróom-ñaar juróom-ñaar la. Ñaar Ma ñëw rek, loolu benn parenthèse la woon rek pour ñu wan la ni ci ay caaxaan nga ne.
du aaya.
Da ngay déglu.
Nekk ci ay caaxaan.
Cheikh Sall, Cheikh Talla, da ngay Cheikh Sall, da ngay déglu. Léegi yow man li muy soxla ba pare balaa sax loolu ñuy wax juróom-ñaari aaya, yow fan nga sukkandiku ne Yàlla aaya la fa wax? Juróom-ñaar dong la Yàlla wax.
Fan nga sukkandiku ne bismillah rahmaani rahim bokku ci araay tam?
Yow dèjà yow.
Ñoo tey de bu baax nekkoon.
Yow dama la Yàlla jox naa la juróom-ñaar la wax, juróom-ñaar rek. Léegi yow aaya boobu le fan la la Yàlla waxee ne juróom-ñaari aaya la?
Man dama laa indil preuve ne la Fatiha rek mooy moo fi nekk.
Yow problème aaya ngay wax léegi, waxuñu problème aaya. Yow fan léegi ana aaya, ana baat bi fu waxee juróom-ñaari aaya?
Mais
Ma Fatiha amul bismillahi rahmaani rahim.
Ngeen génne bismillah rahmaani rahim, léegi fan ngeen teg ne?
Moustapha nag, Moustapha organisé bi de daa ngi bàyyi waa ji wax dem rek doxatul de.
Waaw, kii li nga koy ñi ci suuf ñëpp xam nañ ne li nga koy wax leer na nañ.
Fatiha kot moo nekk juróom-ñaari aaya. Yow ku taxaw ne araayte juróom-ñaari aaya la, bismillah rahmaani rahim.
Non Foog nga dégloonte, foog nga dégloonte.
foo leen koy def? Bismillah rahmaani rahim gi ngeen génne ci araayte surtout maaxoon bismillah rahmaani rahim gi ngeen ne bokku ci, ana seen dalil buy wane ne moom bokku ci?
léegi
Amul seeti nag, wax ma lan mooy seen dalil. Lan mooy seen dalil ne maaxoon
Waaw, xam nga Cheikh Sall, balaa ngaa ñëw foofu, li la waroon mooy nga wax ni wala xad aatinaaka sab'an min al masaani, loolu Fan nga teg ni loolu aaya alxuraan la déjà?
La Yàlla wax.
Amul benn aaya bu ko wax.
Damaa taxaw ne la Fatiha.
Rax ci dolli.
Damaa taxaw, déglu rek, damaa taxaw ne la Fatiha.
Non, waaw, léegi wax, léegi waxaat, léegi yow, léegi xam nga ñu def, Cheikh Sall, xaar, defal ndànk. Waxal, soo paree nga ne pare nga.
Déglu nag yow tamit Cheikh, yow tamit bu kii di wax.
Non, bàyyi leen ko mu wax.
Pare nga tontu
bàyyi leen ko mu wax, bàyyi leen ko mu wax, su paree dina ne pare na. Bàyyi leen ko mu wax, waxal.
Damaa taxaw ni leen sabxan ji Yàlla wax ci wala xadaate naak sabxan min masaani, faatixatul kitaab la moom dong ci alquran moo ci nekk juróom-ñaari aaya. Ak riwaaya boo mën di indi ñi ci boole bismillahi rahmaani rahim ak ña ko ci boolewut juróom-ñaar lay doon. Suuratu Maaxuun gi ngeen wax ne juróom-ñaari aaya la, bismillahi rahmaani rahim gi ngeen ci génne daan ne bokku ci. Waa ji ko dugaloon doon ko lim wax na ko, moo ne bokku ci. Abaa mii wax ko ne bokku ci. Léegi damaa bëgg ni ngeen ma laaje dalil ba ma ne leen Fatiha, léegi Fatiha indi leen ci riwaaya bu leen déet déet, da ngeen damay wax, da ngeen may bàyyi ba ma wax ba pare.
Oustaz Ba, su paree bàyyi ko wax pare, après moom ñëw.
Boo paree rek.
Bàyyi ko moom wax pare, waaw, ñëwal.
Léegi Fatiha gi ma wax ne moom ne juróom-ñaari aaya la, indi leen ci riwaayaat bu leen neex. Boo leen ci indi tam boobu du maanaam boo ko ñëwee doo fa fekk sept aaya, nga ñëw ne ma kat bii nekkul sept aaya. Maaxuun gi ngeen wax ne moom la, ku wax ne maaxuun juróom-ñaari aaya la, bismillaahi rahmaani rahiim gën ci génne dalilu lu wax ne bokku ci, ba ngay tax kii naan ay baraawatu nag yu kenn xamul bokku fi indi. Ku ci génne bismillaahi rahmaani rahiim indil ma adila buy wane ne bismillaahi rahmaani gi bokku ci, moo tax surtout maaxuun nekk set. Jeex na, boo leen ma indilee adila boobu rek, su ko defee ñu jàll ci leneen. Bismillah, mën ngeen wax.
Waa kay, jërëjëf. Parce que li tamit da ciy baax, booba léegi ñoo ngi wax waaye moom bàyyiwuñ ko mu wax. Léegi li muy laajte, acca bismillah, nañ taxaw. Yéen mbaa li may indi leer na? Xaaral ma dindi kër yi ndax mu gën a leer. Li muy laajte lañ koy indi, parce que fii moom boo ñëwee di wax dinañ la déglu, soo paree li nga laajte ci ay addi la ñu indi la ko bu soobee Yàlla. Mbokk yi, compté leen. Cheikh Bamba Sall yaa doon laajte, moo ngi nii. Lii de juróom-ñaari aaya la, te pourtant bismillahi rahmaani rahim boolewuñ ko ci. Moo ngi nii, yéen a ko gisal seen bopp de. Xam nga Cheikh Bamba Sall, problème bii nii defoon naan doo ci daan war, parce que mosoon nañ cee waxtaan man ak yow. Alxaqu saaw dama la wax ni ne Xafs ak Warsh ñoom ñaar déjà bokkuñu. Am na boo xamante ne nii dafa naan siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin. Am boo daan siraatal lazina an'amta alayhim point xayril maxdubi alayhim wala daalin. Moo nekk nii siraatal lazina an'amta alayhim mu taxaw. Kon sëñ Bamba Sall, boo ko compté lii, boo ci doolee bismillahi rahmaani rahim ji huit aaya lay doon. Konteel ko sa bopp, moo nekk nii. Li nga doon laajte preuve moo tax ma leen bàyyi leen ko mu wax rek. Man xamoon naa ne fii lay jëm si, parce que c'est pas la première fois ñu waxtaan. Gis nga sujet bi, waxtaan nañ ci lu baree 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 bare. Yéen ñi nekk ci live bi yëpp, yéen a ko gisal seen bopp. Moustapha inventé wu ko, defu ci dara. Moo nekk nii, alhamdulilahi rabbil alamin, moo nekk un bi. Parce que Bamba Sall yaa doon laajte lii, indil nañ la ko. Léegi looy wax?
Wax leen ba pare rek, boo leen paree rek ma ñëw.
Ah déet déet, da ngaa doon laajte, indil nañ la ko. Léegi Oustaz Ba, dañoo bëggoon ngeen ñu leeral ñu ci ndax lii konteel ñu ko, jàngal ñu ko, konteel ñu ko, ñu xool ndax mën na.
Non, lii kay dafa leer nañu, ñëpp gis nañ ko, muy 7.1 ba 7. Muy juróom-ñaari aaya di Fatiha.
Te basmala bokkul ci biir.
Bokku ci, basmala yi bokku ci, dafa leer.
Waaw, te malaado li mu indi woon tamit dugaloo ci woon bismillahi rahmaani rahim.
Bismillahi rahmaani rahim, suratul maun, mais yëpp nekk juróom-ñaari aaya.
Lii de xanaa du Moustapha moo ko seen bopp nii.
Loo demande Léegi nag.
Lii doon laajte.
Voilà, léegi li ci am solo mooy benn mooy suñu borom ba mu waxee aaya boobu leen da cee tuddul baatu faat baatu aaya. Dafa ni wala xad aataynaaka sab'an, jox naa la juróom-ñaar. Léegi nag pour nit ki firnde ni juróom-ñaari aaya la, day indi aaya alquran bu Yàlla wax ni la mu namm ci juróom-ñaari aaya la. Yàlla waxul la juróom-ñaari fan, waxu la juróom-ñaari semaine, waxu la juróom-ñaari weer, waxu la juróom-ñaari at, waxu la juróom-ñaari xar nag bay, waxu la juróom-ñaari aaya, juróom-ñaar dong la wax. Kon boo ñëwee ni juróom-ñaari aaya la, day soxla dalil ni aaya alquran bu leer a ngi, juróom-ñaari aaya la Yàlla namm ci lii, Yàlla mën a juróom-ñaari aaya la ci namm. Léegi nag loolu lañ soxla, fan la Yàlla waxee ni juróom-ñaari aaya la ci namm, incha allah.
Waaw kay.
Dafa naa ni leer na, y a plus de 230 personnes ñu ngi lay déglu, kon bismillah.
Waaw kay, léegi ñu jàllaat ci beneen point.
Beneen point ba.
Mooy
Beneen point ba.
Xanaa bal ngeen a reetaan xam li may wax.
Déedéet, balaa ñu jàll ci beneen point, yaa laajte woon lii, indil nañ la ko. Noo ci
Waaw, léegi dama ne la da ngeen di déglu rek taxa ba ngeen xam fan laa jëm.
Waaw, bismillah.
Waaw, bismillah.
Kay.
Bismillah.
Léegi juróom-ñaar yi ba tey ñu ñëwaat ci.
Lay gën a lay tax ñu xam ne lii Fatiha moom la.
Non, ñaari aaya yi doo ci ñëw. Ñaari
Non, juróom-ñaari aaya nga wax laa, fan la nga sukkandiku ne juróom-ñaari aaya la?
Juróom-ñaari aaya ci la Fatiha.
Yàlla juróom-ñaar dong la wax ni.
Man kii lim déggul ma wax, man Moustapha lim indi nii sax ba nii ma lay wax nii. Laay
Damay la ñun waxuñu loolu ba léegi. Liñ la wax mooy aaya bi ngay ba ngay layee Yàlla wala xad aataynaaka sab'an la wax, sab'an, juróom-ñaar. Léegi yow kan moo la wax ne juróom-ñaari aaya lay si Yàlla nam?
Falaa jëm de, falaa jëm de, da ngaa
Da ngaa def xawaat bi daa yàgg.
Doo Moussa Ba dooguma de, mais xul a'uuzu bi rabbin naas, soo si boolee bismillahi rahmaani rahim, sept aaya la. Comme bu fekkee loolu la bëgg a layee.
Waaw, ba tey ñu dem léegi sab'an minal masaani. Li tax ma ne la fatihatul kitaab la ba tey ginnaaw bi ñu la waxee ne la.
Defal ndànk, defal ndànk. Suratul Naas ngi nii, buñ ci boole bismillahi rahmaani rahim, ñu xool ñaata aaya la. Ñëpp liir, jëlal bismillahi rahmaani rahim 1, mu ngi nii. Xul yaa ayyuhal kaafiruuna 2, la abudu ma taabudun 3, wala antum abiduna ma abudu 4, wala ana abidu ma abadtum, mu ngi noonu 4, wala antum abiduna ma abudu 5, voilà 4, wala antum abiduna ma abudu 5, 6, lakum diinukum waliya diin 7. Donc 7 aaya ngi nii, boo si boole bismillahi rahmaani, xam nga 6 aaya la, mooy 6 nga boole si bismillahi rahmaani rahim muy 7. Léegi lii après noo koy layale?
Xaar bañ pare ci fatihatul kitaab.
Non, dama ne tontu loolu, da nga ne yow da nga ne boo si
Waa léegi kee man maa wax ne tontu loolu, yow nga ñëw ne tontu le.
Waa defal ndànk, 6 aaya ngi nii yu leer, ñu boole si bismillahi rahmaani rahim muy 7 aaya. Léegi 7 la, mat na wala matul 7 aaya?
Pare nga. Kon léegi tey fii pour maanaam pour yéen ngeen am, maanaam nga am set bii, nangu ngeen ne bismillahi rahmaani rahim bokk na ci tabat ya daal. Lan moo tax?
Ah waaw, attends.
Bismillahi rahmaani bokk na ci wala bokk ci?
Attends, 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 Cheikh, defal ndànk. Cheikh, ma ñëw ci sa kër fekk la nga toog, ma ne la: Cheikh, jàngal ma suuratul Maa'un. Déglu ma rek, nga ni ma: araayta allazi yukazibu biddiini fa zalika allazi yad'u al yatim wala yaxuddu ala taamil miskin fa waylun lil musallina allazina hum an salatihim saahun allazina hum yurauna wa yamna'una al maa'un. Li nga jàng mat na wala matul?
Déglul ma wax la lu baax. Dangaa wax ma ne la li nga jàng mat na. Yow nga taxaw ne ma bismillahi rahmaani rahim bokku ca, yaa ko wax.
Non, waaw, non, pourtant waxuma ko te pourtant nee nga ma li ma.
Léegi xoola, léegi xoola, Bamba Sall, Bamba Sall.
Déet, dama leen di laaj Yow naka ngay
Bamba Sall. Waaw, léegi déglu ma rek, dafa nàkk Bamba Sall, xaaral ma ñëw. Bamba Sall, yaa ngi may dégg?
Yàlla kaafiroon gi moom ma bismillahi rahmaani rahim bokk nga ci. Léegi dama leen di laaj loolu tanaaxut boobu lan moo ko waral?
Waa léegi déglu ma wax la. Yow da ngaa waxoon ni Fatiha amul benn riwaay bu ñu mën a indi boo xam te ni nekkul. Boo ci loolee basmala nekkul.
Waaw, d'accord naa, dama ne kii di ñëw di ma
Waaw, kon da ngaa juum. Waa, d'accord, ndax taxawal da ngaa juum, da ngaa juum
Gis nga bu ñu ubbee ñaari sujet rek, li fii lay la nga am.
Moustapha, dañuy waxante dëgg. Dama laa laaj yéen te Yàlla tax, moom mu tontu ma. Surtout Maahun dafa ñëw daane bismillahi rahmaani rahim bokk ci abaa mi wax.
La ñu bëggoon leeral, arrière dañu am ko la ñu bañ.
Léegi bismillahi rahmaani rahim bokk ci, lu waral wax?
Waaw, baax na léegi. Waaw, baax na. Waa léegi nañu avancé.
Dañuy arrière quoi.
En tout cas laay di gën a laajte moo nekk.
Léegi lu waral
Waa léegi loolu léegi nañu avancé.
Li ñu soxlawaat, question bi leer na, mooy fan nga sukkandiku ne Yàlla juróom-ñaar yooyu mu wax juróom-ñaari aaya la ci nam?
Waaw, léegi moom la. Léegi nag da ngay noppi, kii bu mu jër muy jëm yeneen aaya.
Bismillah, noppi nañu, Bàyyi na nga wax léegi.
Jëmu ji di indi aaya moom jërutul muy indi aaya, na toog parce que moom
Bismillah.
Ah,
ñëpp yow la ñuy déglu.
Ok, léegi nag sabxan minal masaani, juróom-ñaari maam faatiha jooju yi nga xam ne da nga koy jàng ba noppi teg sa aw saar, dafa am fu muy bàyyi ko. Looloo tax mu doon fa mu doon munta nekk leneen lu dul faatiha, parce que ci julli moom ngay jàng faatiha, ci ngay jàng aw saar wala aaya. Da ngay laaj, da ngay déglu. Minal masaani la borom lañ wax, dafay bàyyikoo ci ay ñaar-ñaar. Luy bàyyikoo ci ay ñaar-ñaar ba noppi nga cay jàng faatiha, di ca jàng alxuraan, julli lañ ci gis muñ koy def, amul leneen. Man di gisuma ko ci leneen. Léegi nag boo taxawee daan ne yow faatiha, maanaam sabxan minal masaani du faatihatul kitaab wal qur'aan al azima bokkul ak saar wa, yow mi taxaw weddi loolu yaa war a taxaw ñëw nga ne kat wala xataatee naaka sabxan juróom-ñaari lii la, te bul waxat ne faatiha la, bul taxaw ne yonent bi nee na moo ne faatiha la, bul taxaw di ko wax. Kon ñun ñi taxaw ne faatiha la, benn ñun am lum dee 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 am nañ fuñ sësu. Léegi ñu ne la minal masaani li nga xam ne day bàyyikoo ci ay ñaar ñaar, misaal la ko ne la ñaar ñaar yooyu kat mooy ñaari taxawaay yi ngay def ci biir julli, ñaari rukon ya, ñaari sujjóot ya, ñaari yoon nga jàng ko faatiha, ñaari yoon nga jàng ko aw saar wala aaya. Léegi nag lii moo ñu jox amut laneen lu dul ne faatiha ak.
Aaya wala aw saar moom la ñuy boole ci ay julli di muy bàyyikoo ci ay ñaar ñaar. Yemuñu ci, ñu ngi sukkandikuwaat ci beneen aaya ci loo xamante ni julli la ca suratul Nisaa. Ñaar yi ci la ñu sukkandiku, aaya bii di wala xad aataynaaka sab'an minal masaani ak aaya ba ca suratul Nisaa. Ñaar yii mooy suñu adila ci julli ñaari rakka. Ku taxaw nañu nag ne lii Yàlla waxu fi julli ñaari rakka, waaye dëgg Yàlla yow mi ko weddi nag, xanaa yaa ñu war a indil daane kat nag wala xad aataynaaka sab'an ji, daane sab'an ji lii la, minal masaani gi mu wax ne ca lay bàyyikoo ay ñaar ñaar, nga ñëw nañu lii la, wala qur'aanal asima nga ñëw nañu lii la. Waaye doo ñëw daan nañu yonent bi moo ne sabxul masaani, te pourtant alxuraan waxul sabxul masaani, sabxan minal masaani la wax. Bismillah.
Moussa Ba, yow maîtrisé.
Oustaz ki daa pare ah. Non, pare gud Oustaz, da ngay xam ne waaye pare gud.
Xanaa ku bees la.
Non, man kay de, yow mi ma weddi kay da ngay ñëw taxaw ne ma lii lay firi. Xanaa ku weddi kay yaa war a taxaw daa ne li nga wax waxul noonu, lii la wax.
Kon loolu dëggantaan Njaay pare nga ci wax ji nii de. Non Bamba Sall Vraiment sa niveau daal la gën a gawee yi.
Yàgg na.
Xam nga ndeysaan, xam nga lii mooy wax dëgg Yàlla naa taxañ rek am lu ma teg ci loxo nit ñi, waaye dañ laa laaj li nga laaj ba léegi tontoo ko. Yàlla juróom-ñaar la wax. Kat moo la wax ne juróom-ñaari aaya la ngay wax lu ñuy def ci julleeg lu ñuy boole nii déet. Da ngay indi firnde ni aaya bi juróom. Dama laa déglu wax ba jeexal de.
Ngeen waxoon de.
Sëñ bi, oh, yow dama laa déglu nga wax ba jeexal, kenn daggu la.
Bismillah.
Da ngay déglu question bi ñu la posé pour ñu xam ko mooy Yàlla wala xad aataynaaka, jox nañ la sab'an juróom-ñaar minal masaani. Masaani tekkiwul ay, allahu akbar, masaani tekkiwul ay ñaar-ñaar, loolu langue arab. Masaani ak masna bokkul. Dama ci traduction ba lu ñuy répété ngay gis, loo gis ñaar-ñaar. Masaani bokkul ak masna, déedéet. Masaani mi nga jóge ci sana, kon du ñaar-ñaar, dégg nga. Tekkiwul lu tukkee ci ay ñaar-ñaar, tekkiwul loolu, loolu arab, loolu yaa rab sa firi. Benn mooy li ñu soxla woon mooy ñëpp dégg ko, mooy Yàlla dafa ne jox naa la juróom-ñaar, yéen ngeen ni juróom-ñaar yi mooy Fatiha. Ñooy leen comme alxuraan da ngeen ni soxla kenn du ko tafsir, Yàlla moo koy firil boppam. Ngay indi ñu aaya bu wan ni Yàlla nee na juróom-ñaar yooyu juróom-ñaari aaya la ci namm, juróom-ñaari aaya yi Fatiha la ci Yàlla namm. Ba léegi indi woo ko, say xalaatu bopp nga indi, ba léegi indi woo ko. Kon na ñëpp dégg ni ba léegi waxul ni juróom-ñaar yooyu fii la Yàlla waxee di Fatiha la, eggisewut fii la Yàlla waxee ni juróom-ñaari aaya la, ba léegi Yàlla waxul juróom-ñaari aaya. Ñun lu tax ñu mën a xam ni Fatiha la, dañoo gëm sunna. Yonent bi Yàlla yónni ko, wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, maa wàcc yow zikra bi nga leeral ñu ma ci ñoom, moo ñu waxee loolu kat Fatiha la ci Yàlla nam, moo tax ñu gëm ko. Bu doon loolu lu ñu xam nu doon. Kon yéen gëmu leen sunna, yéen moom argument wu alxuraan ngeen di génnee ci biir aaya bi, fan la Yàlla waxee ni, wala ci biir alxuraan ni juróom-ñaari aaya la bay yegge ci Faatiha la ci Yàlla nam. Munoo ba léegi génne indi woo ko. Say ràbb xel nga indi noonu, gisuñu ci loo xam ne ñu ngi koy def. Lu ñuy def ci julli amul benn aaya alxuraan bu Yàlla wax ne julli lañ ci jàng Faatiha, sunna moo ko wax. Laa salaata liman lam yaqra bi faatiha kitab. Kon gëmoo sunna, munoo layee ne gisu lu ñuy def ci julli loo xam ne juróom-ñaar la ñu koy nangam, loolu sunna ko jàngale. Mais doo génnee benn aaya alxuraan bu Yàlla wax ni Faatiha dañ koy jàng sa raaka. Kon munoo layee loolu bëgg koo firee alxuraan te gëmoo sunna. Kon loolu ay caaxaan la. Ñaar mooy kon sab abi juróom-ñaar dong la Yàlla wax. Yonte moo ñu wax Faatiha la. Yàlla wax ba léegi waxu Faatiha, Yàlla waxul ba léegi waxu juróom-ñaari aaya. Kon yonte moo ñu ko leer. Min al masaani, al masaani ñaari yoon la ñëw ci alxuraanu karim. Allahu nazzala ahsana al hadisi kitaaban mutasaabihan masaani. Masaani ñëw foofu nekk sifa, mutasaabih nekk deuxième sifa. Mooy kon masaani melokaan la ci alxuraan, masaani mooy li ñuy teg ba wàccee téere boo xam ne gën jaa rafeti nettali, kitaaban mutasaabihan, mu nekk téere boo xam ne mutasaabih, ay atay dañoo nuroo, masaani day baamu atte ya lu ñuy baamu, waaye nekkul ñaar ñaar. Alxuraan nekkul ay ñaar ñaar, déedéet. Beneen bi ñëwaat sootul Hijr la ñëw, ay 87, wala xad aataynaaka sab'an minal masaani, maa la jox juróom-ñaar yu ñuy baamu. Yonent bi ne baamu bi lu muy tekki mooy Faatiha dañ koy jàng sag raaka, dañ koy baamu sag raaka.
Kon masaani mooy lu ñuy baamu. Wal qur'aan al azim tekkiwul da ngay jàng sa Faatiha teg ci alxuraanu karim, tekkiwul loolu. Wal qur'aan al azim loolu atful am la alal xaas, mooy Yàlla dafa ci bëgg a wan ni Faatiha ci alxuraan la bokk, waaye lu am dayo la ci alxuraanu karim. Loolu jox atful am alal xaas. Kooku leeral nañ ko, mi ngi mel ni nga def atful xaas alal am. Waaw, man kaana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikal. Yàlla képp koo xam ne noonu Yàlla nga, noonu malaaka yi nga, noonu yonent yi, noonu Jibril, noonu Mikaayil. Te ba mu waxee noonu malaaka yi, Jibril ak Mikaayil dugg nañ ca, mu demaat tuddaat ci Jibril ak Mikaayil. Loolu ñuy wax atful xaas alal am, da koo tudd en masse pare seppiwaat leen, tuddaat leen, wan ni kon ñaar yi am nañ dayoo ci malaaka yi. Loolu Yàlla def Faatiha. Wala xad aataynaaka, jox nañ la juróom sab an juróom-ñaar minal masaani yu ñuy baamu. Yonent bi ne Faatiha la, mu ne wal qur'aan al azim ak nga xamante ne wan ni Faatiha ci alxuraan la bokk, waaye lu am dayoo la ci alxuraanu karim. Waaye ba léegi baatu julli néew fa, baamu ñaari raaka néew fa, baatu rukkoo néew fa, baatu sujoot néew fa, néew ci aaya boobu le. Benn li ñu soxla lu gàtt te simple la, mooy aaya sab a boobu la nga indi ñu fan la Yàlla waxee ni juróom-ñaari aaya la fan, te juróom-ñaari aaya mooy Faatiha ñaar, ak fan la Yàlla waxee ni la ma nam ma ci aaya boobu mooy julli. Pas sa xaat bopp yow. Alxuraan la ñu wax, nangoo jël njàngale tamat alxuraan nga ñuy indil fan la Yàlla waxee ne julli la ciy wax, fan la Yàlla waxee ne Faatiha la ciy wax, ak fan la Yàlla waxee ne ñaari taxaw, ñaari rukkoo, ñaari sujjóot. Cheikh Moustapha.
Jërëjëf Oustaz Ba. Kon bu ñu comprendre yow li ñu koy laaj mooy ginnaaw moom daa wax ne ci alxuraan képp lay dellu. Kon na dellu ci alxuraan indi lu expliquer laaya ji, mais pas ci xelu boppam wala pas ci sunna.
Voilà.
Loolu de vraiment nag leer na. Bamba Sall, fekkee mun nga ko, bismillah.
Ayo, bismillah. Awa, yow sa wax ji de dafa gën a leeral, gën a dëggal man li may wax. Su fekkoon ne man xalaatu bopp dong laa, damay xam ne kon man kat suñu borom jox na ma xel mu rafet, ndegam xalaat naa loo xamante ci ni ña koy ña may weddi bu ñëwee duñ weddi loola, dañuy ñëw dëggal li ma wax, waaye day am lu ñu bàyyi. Parce que yéen a wax ne yonent bi moo ko jàngale, mooy Faatiha la, muy lu wér nag, nangu ngeen ne Faatiha sab'an minal masaani Faatiha la. Léegi fi ñu fi wuute gi mooy yonent bi moo ko jàngale, comme ni ngeen ko wax ne sunna ñun dañ koo weddi. Léegi minal masaani gi ngeen ñëw daan ne loolu kat lu ñuy baamu la. Waa lu ñuy baamu ak loo xam ne ay ñaar ñaar, maanaam lan mooy seen différence? Loo xam ne da nga koy def defaat ko, maanaam déglu, da ngeen di déglu rek. Bi ngay julli da ngaa taxaw rukkoo sujjóot, soo ñëwaatee da ngay baamuwaat la nga defoon di. Lan mooy seen différence? Maanaam loo xam ne da nga koy baamu, buñ nee benn ñaar da nga baamu loola. Kon buñ nee la jox nañ la juróom-ñaar yuy bàyyikoo ci ay ñaar ñaar ak alxuraan ju màgg ji, tekkiwul ne nga taxaw naan mas naa loolu du arab, maanaam du ñaar ñaar.
Bamba Sall, est-ce que dégg nga laaj bi ma la laaj wala déggoo?
Déglu.
Dégg na ko, dégg na ko, dégg na ko bu baax a baax.
Non, damay laaj ndax li ma laaj, non, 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 wuy ma, damay laaj rek, est-ce que li ma laaj dégg nga ko wala
Parce que li ngay wax dama ne la question bi fii amatul luñ cay wax, parce que xam nga lu tax. Li ma doon wax moom la Abba dëggal.
Ndax am na aaya alxuraan ndax dama déedéet, déedéet, Aba da koo dëggale, daa dem ci sunna dëggal ko.
Ah.
Da ngaa gëm sunna léegi kon yow wala gëmu sunna?
Waa léegi yow waa léegi naka ngay laajee question boo xamante ni yow mi koy wax xam nga ne yow su sunna maanaam la nga jàngale, man li ma wax moom la jàngale.
Non, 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 Bamba Sall, xaar, Bamba Sall, xaaral. Waaw.
Nga bëgg a taxaw daal ne loolu du dëgg.
Ah, kon da ngaa gëm sunna. Da ngaa gëm sunna kon.
Da nga déedéet. Ma teel la koo wax.
Ah, kon kay alhamdulilah. Waa kay jërëjëf.
Fu ma ko gëmee Sunna si Yàlla rek laa gëm.
Léegi waa kon baa ma ñëw. Baa ma ñëw. Waaw, ok, d'accord, baa ma ñëw. Léegi Oustaz Aba, ginnaaw moom li mu doon wax ci sunna la ko jëlee, soo bëggee dëggal waxi Oustaz Aba kon da ngaa dëggal sunna. Te yow yaa taxaw ñëpp di la dégg nga ne gëmoo sunna, kon alhamdulilah, li ñuy xaar ci yow mooy alxuraan képp nga gëm, nga indi ay alxuraan bu leeral wax ji nii. Loolu kay la ñuy xaar ci yow. Comme Oustaz Aba ba mu bëggee leeral wax ji nii, dañ la lii nii ñaari yoon la ñëw ci alxuraan daal di expliquer, waaye ba mu bëggee leeral wax ji Oustaz Aba moom mënu koo leeral ci alxuraan, moo tax mu dem ci sunna leeral ko. Li yow li ñuy xaar ci yow da nga ne ci alxuraan képp ngay dellu, koy dellul ci alxuraan nga leeral ko, mais doon Oustaz Aba ginnaaw ñoo bokk li ñuy wax. Oustaz Aba li ñuy wax sunna la, nekkul wax boppam. Su ko firi woon firi boppam dañ ko koy delloo, sunna la indi ñoom. Yow nag gëmoo sunna kay indi alxuraan, li kay yomb na.
Aba ba tey indeegut sunna de, ba tey indeegut sunna. Waaw kay.
Sunna de mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Danga may laaj lu tax ma wax lu tax ma wax
C'est pas
danga may laaj lu tax ma wax loolu.
Oustaz Aba, li ngay wax ni ndax xaddis la wala say wax bopp la?
Ah waaye xam na ni.
Wallaahi xam na.
Moom sànq sax waxoon na ni xadis ñëw na ci.
Wax dëgg Yàlla. Kii yow kii la ma ko jot.
Danga may laaj lu tax, danga may laaj. Xam nga da ngeen ne sunna mooy li firi alquran, waaw wala
Cheikh Bamba Sall, loolu dañ ciy génn. Dañoo bëgg non.
Dama lay
Demuñu feneen, dañoo bëgg
Ñëwal ci li nga laaj. Fi ngay wiire jaru ko de, ñëwal ci liñ la laaj.
Maanaam li mu wax.
Doo gën ci laaj de, ñëwal ci liñ la laaj. Fan nga jëlee ci Alquranul Karim lu firi aaya baat juróom-ñaar yooyu ne Faatiha la, ak lu firi ni foofu julli la fa yàllay wax, ak li nga ci laxat yëpp, ban aaya moo la ko leeralal?
Waaw, d'accord, boo paree rek da nga may déglu. Aba, léegi da ngeen kii def ne sunna ci nga dem jëli ñëw firi. Ma ne la kii lim jëli indi du sunna moo ko wax. Léegi yow
Waaw, kan moo ko wax? Kan moo ko wax? Waaw, kan moo ko wax? Kan moo ko wax?
Ma yeggale. Da nga may déglu ma yeggale.
Waaw, leeral ñu kan moo ko wax.
Waaw, da nga may déglu rek ma yeggale. Man soo taxawee daane man damay défendre sunna, ne sunna mooy li firi alquran.
Ci ma nga dem ci détails yi de.
Waaw, déglu, ah, dana am détail kay, parce que da ngeen di détail.
Ok, demal.
Waaw kay, boo ñëwee ne ma sunna moo tekki, moo firi alquran, moom mu ñëw indi ñaari aaya wax ci alquran lim ñëw ci mas na, xanaa kay war naa mën a ñëw indil ma fa muy wax sunna, te mooy xaddis bu ñu wax ne yonent boo ko ñëw, mu ñëw ne kat suñ borom tekki, ah waaw, yonent bi xaddis bii la tekkee wala xadaatee naa ko sabxan minal masaani, ne wala xadaatee naa ko firi baa ngi nii, sabxan jeeg minal masaani wal qur'aan al asiim ak lim ci yokk lépp ñëw daana ma.
Lan laa ci yokk? Lu ma ci yokk?
Jëliwaatoo beneen aaya ne allahu nasala ahsana al hadith kitaaban mutasaabihan.
Non, loolu masaani ba la wax luy masaani.
Mais jëli nga ko. Mais jëli nga ko.
Cheikh Sall, Cheikh Sall, Cheikh Sall, tey gaa ñëw ci la Moustapha laaj di laaj.
Ñaar ñaar yi nga doon Déedéet, bala ngaa ñëw ci li ma laaj, yow mi taxaw ne lii sunnaa ko wax, xanaa dag ma indil sunna si ne sunna si fii la ko waxee.
Yow yëpp da nga bëgg jël.
Dama lay laaj, boo ne maa sunna moo jàngale lii.
Léegi ñëwal tontu, nañ la ko indi incha allah. Ñëwal tontu yow sa firi bi nga firi yow. Ne juróom-ñaar la ja aaya la yàlla wax, ban aaya la yàlla wax? Juróom-ñaari aaya la la wax incha allah.
Waaw, man mii waa, attends, Cheikh, déglul, man je porte garant boo tontoo liñ lay laaj.
Yow boobu ba léegi
Déglul, yow da ngay déglu, déglul laa la wax. Dama ne déglul laa la wax. Man mii man je me porte garant boo tontoo liñ lay laaj, ma tijji téere sunna liir wala fi ko yàlla waxee, mais tontul pare liñ lay laaj, foog nga tontu.
Déggoo li ma la wax.
Duñ la bàyyi ngay wax lu la neex, tontul ba pare.
Leneen luñ ciy tontu parce que moo taxaw daa ne Fatiha la. Li ma wax moom moo ko dëggal. Kon léegi luñ cey waxati, moom xam ne ne li may wax Fatiha la.
Sunna ñu ko xamal de, yow gëmoo sunna. Yow da ngay indi kan moo la ko xamal yow, ban aaya la ko xamal?
Léegi yow sunnaa la ko xamal. Yàlla mi wax ne wala xad yasarna alquran li dikri fa hal min mudakirin, man moo ma ko xamal.
Léegi wax ñu noo def ba xam ko, léegi noo def ba xam ko?
Xanaa di
Yàlla ko xamal. Oustaz Ba nee na yàlla ko xamal de, nee na yàlla ko xamal.
Ah waaw, yàlla ko xamal, mais yàlla moom
Hadis baa ngi nii.
Di settantal alquran.
Mais léegi yàlla moom da yonent bi da koo jàngaloo ay aaya kese yem ci, xamuloo ko dara, mais yow yàlla mën na laa xamal yow.
Léegi ki ne
Kon Cheikh Talla, Cheikh Sall dana yàlla koy waxi moom.
Waaw, bu la neexee noonu ngeen di def di ko wax ne yàlla ko xamal li ngeen da koy wax yu. Léegi nag indil xadis bi firi aaya bi.
Cheikh Bamba Sall, balaa ñu indi xadis bi firi aaya bi, dañ laa laaj ci ban aaya alxuraan nga taxaw ba pare. Xadis baa ngi nii, yaa ko danga ko doon laaj, soo paree ñu indil la ko. Ban aaya nga taxaw pour wane ni Maa ngi nii indi, yor naa ko malade waa doom.
laaj rek.
Cheikh Bamba Sall, déglu ñu ne ma bëri, maa lay déglu. Malade mën na la koo indil, maa ngi nii mun naa la koo indil. Kon kay loolu moom nekkutul problème. Yow li am mooy li ñu lay laaj sànq ba léegi, man li ma laaj dafa simple. Oustaz Aba dafa ni moom sunna la gëm, moo tax gis nga moo nekk nii pour ñu gars yi mën a lire, gis nga.
Yow boo affiché man du ma ko gis, xawma lu waral loolu.
Bu jaree ma def capture d'écran de, nit ñi suuf ñoo ngi koy gis. Su jaree boo bëggee.
Dama leen man boo affiché dara dama ko dul gis quoi. Loolu rek laa lay
xaaral bu jaree. Non, dëgg la, xañ naa dëgg la, parce que sama live bi dafa xaw a kii, dafa xaw a sant noonee. Xaw ma yéen a gis sama caméra.
Aba maa ngi koy gis normal.
Est-ce que yéen a ngi gis sama
Dafa leer. Boo demee ci Bukhari yi, hadisu 4474 ci Bukhari 4474.
Lu mu wax?
Non, ça va, déedéet, déedéet, nekkul lu mu wax de, moom moo war a indi ay laayam ba pare.
Loolu moom daa war a ñëw indi ay preuve, mais xam nañ amul preuve, bu bëgg a làqatoo fii, bëgg a jël temps. Sëñ bi, ñun dafa am lu ñu war a exposé. Li ñu soxla mooy nga leeralal ñu incha allah.
Li ngeen wax moo ma fi 2 heures 1 minute.
Ana sa argument wu.
Li ngeen ma wax, li ngeen wax nii moo ma fi téye, mais du ay làqatu feneen. 2 heures 1 minute laa nekk. Lii bu paree damay dem.
Allahu akbar, sey yàlla.
Damay tëri, tooguma fi di continuer ak yéen.
Gis nga li yëpp li ko waral mooy ñàkk teelu leer.
Ba léegi yow boo nee su naa ko jàngale, mais di nga ma indil hadis Aaye bii ngay wax ni sunnaa ko jàngale, indi ma xadis bu ko bu firi aaye bi.
Waa léegi Bamba Sall.
Firi aaya bi kan la?
Oussaba, Oussaba.
Seen borom xam-xam. Ma yaakaar mooy seen borom xam-xam.
Da ngay tontu ba pare yow nga doog.
Xam nga
Li ma jaaxal mooy Bamba Sall liy wane ni moom.
Yéen kay laaj ngeen ma, tontu naa leen. Da ngeen naan
Waaw, Bamba Sall, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral Bamba Sall, xaaral ma ñëw. Sànq mbokk yi, yéen ñi di ñëpp bàyyi leen ci xel, sànq newoon na kenn du ko indil benn Faatiha boo xam te ne nii génn ci basmala mat juróom-ñaar, ñu indi ko wax ci mu teg ko fa dem. Ñu laaj ko ne ko wala xaaraate
Moustapha, déglu la ma waxoon, dama koy leeral.
Waa xaaral ma ñëw rek, xaaral.
Boo indi dama ne la Faatiha boo fi indi bu ànd ak bismila, koo xam ne da koo boole bismillahi rahmaani, mu boole ci set lay doon, ku ko ci génne set lay doon. Lii laa la wax, waxuma la boo ci génnee. Lii laa waxoon Dama ne la boo ko ci boolee day doon set, ñi ko ci boolewul day doon set.
Boo ko ci génnee set lay doon nga wax. Ii, kii moo ñeme Yàlla. Enfin bref, léegi du ñu attardé ci loolu. Li am ba am
Non, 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 Moustapha, man lii laa mas di wax.
Léegi Faatiha.
Waaw, baax na, waaw, baax na. Léegi li am ba am mooy.
Waaw, indi na ko fii léegi.
Ba Bamba Sall, li ñuy xaar ci yow mooy laaye ji nii nga wax ñu fan nga taxaw ba wax ni lii mooy Faatiha.
Ñaata yoon laa ko répété fii ngay dégg?
Amoo ko ci alxuraan kon, amoo ko ci Ban aaya alxuraan la, ban aaya alxuraan la?
Ñaata yoon laa la ne la. Waaw, dama ne la yow fa léegi ah sappan mi na masaani Fatiha wala du ah Fatiha?
Dama la, man maa la laaj, man maa la posé question boobu. Ban aaya nga taxaw pour wane ni Fatiha la? Man maa la posé question bi.
Dama ne li xam nga am na loo xamante ni Yàlla daf koy wax mu leer naññ, nga gis ko xam ko jàll, doo ko amaat beneen fa. Par exemple bi Yàlla jàngale jàpp, da ngaa gis beneen aaya bu ñëwaat di wax ne nii la ñuy jàpp.
Bamba Sall, loolu lépp yaa ngi génn
Kon daa am loo xam ne Yàlla koy wax du leer, léegi sa xel moo koy motali.
Kan ci?
Yaa ni indi fi, yaa ni daa am loo xam ne Yàlla koy wax mu leer nañ, ngay ni comme njàpp. Léegi kon daa am yeneen aay yoo xam Yàlla koy wax du leer, léegi xel nit ki motali ko, waaye yonent bi ñemewu koo leeral moom.
Déglul bu baax Aba, néewuma la am na loo xamante ni dafa leer, xel a koy mottali ko. Déglul bu baax. Dama ne la am na aay yoo xamante ni Bu ko Yàlla waxee
Bamba sax lii ngay tontu yëpp am na lu ko gën. Mooy yow firnde biñ lay wax mooy bi nga wax ba nga wane ni juróom-ñaari Faatiha la.
Da nga koy xam.
Indil firnde bi ci alxuraanu karim, soxlawuñ sa xel yow, alxuraan lañ soxla.
La nga xamut moom la Yàlla di répété waat ci yeneen ngir nga dégg ko. Mais alxuraan am na ci aay yoo xamante ni la muy wax benn yoon la koy wax, du ca ñëwaat, ndax wax jana mu leere.
Léegi aay bi ci ban la ci bokk moom? Aay bi ni ci ban la ci bokk?
Ci ban la ko leerale moom?
Aay bi déggoo li ma la wax, benn yoon la ci jaar, mosoo gisaat beneen aay boo xam ne ñëwaat.
Léegi noo def ba xamee loolu la ci wax? Noo def ba xamee loolu la ci wax?
Waa, n'est-ce pas du yéen a taxaw ne Faatiha la ci wax?
Sunna lañ ko jëlee.
Ci sunna lañ dellu.
Yéen a ko wax.
Ba bu dellu ginnaaw. Yow mi gëmul sunna lañ wax, yow nan nga def ba xam ne Faatiha la?
Waa léegi man ma taxaw ne Faatiha la. Léegi yow boo bëggee kay ñu dal ci débat, da ngay jàll te xam ne lii leer na. Nekkul lu lënt.
Allahu akbar.
Léegi kay yow mi taxaw yow mi taxaw ne ma yaay ñëw taxaw ne ma kat.
Moussa
Waaw.
Yonent bi ngay wax ne moo ko firee nii.
Waaw, bismillah. Waaw, bismillah.
Kii Wallahi 2 heures de temps boo ko fi bàyyee nii lay demee nii. Amul benn dalil bu mu téye, dara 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 téyewu ko dara.
Waaw, baax na ba tey.
Mooy weddi nga sunna sànq te ba muy commencé daa dëggal sunna de, ndax da mel ni foo ko jëlee mën a yonante bi moo ko firi. Mais bañ ko ëttalee ndax gëm nga sunna, dafa weddiwaat loolu ni ba ma tadabburee.
Waxuma la yonent bi moo ko
Live baa ngi dal de, ñu ngi koy enregistré de, ñu ngi koy enregistré. Sa wax la, yaa ko wax.
Déglul bu baax li ma la wax. Man xam
Dama may ma ñëw rek ba nga indee firnde ni juróom-ñaari aaya ñu indil la sootul maa woon ngay ndox doo ci boole nangam. Bismillahi rahmaani rahim ba ñu indil la saar boo xam ni boo ci boolee bismillahi ba juróom-ñaari aaya la ba tey, comme na nga ko boole ci Fatiha.
Yéen a ko weddi.
Nga génnaat foofu la.
Waajaa ngi nii moo tax.
Da may déglu. Lii lay wan ni amoo argument sax bu ñuy wax ngay tontu, loolu lay wane. Ñaar nga ni ñu ne la même buñ la xam loolu amul, même buñ la ko nanguloon amul. Mais fan la Yàlla la waxee ni juróom-ñaari aaya? Yàlla juróom-ñaar dong la wax. Léegi nan nga def ba xam ni juróom-ñaari aaya la ci Yàlla nam? Nga indi lan la ñu gis koy def ci julleeg lu ñuy jàng ak loolu Yàlla waxulu ko alxuraan de. Gisoo fenn fu Yàlla waxee ne bu ñuy jàng nañ jàng Faatiha ba nga mën cee sukkandiku ci julli bu ne. La ñuy def ci julli bu ne di ko répété, loolu sunna moo ci ñëw. Am benn kon loolu la ngay layee ba koo firnde, loolu la nga dellu ci sunna. Kon yow ba léegi indi woo benn firnde ci aaya alxuraan boo xam ni mooy firi aaya ba mu leer existé wul. Kon aaya boobu le Yàlla waxu ci julli, waxu ci raaka, waxu ci rukkoo, waxu ci taxaw, waxu ci sujjóot.
Baat fa la ñu xam ni Faatiha sax ci sunna moo ñu ko leeral. Bu dul woon loolu kenn du xam ni Faatiha la Yàlla na mu, ndax juróom-ñaar dong la Yàlla wax. Kon yonent moo ñu xamal ne juróom-ñaari Faatiha la. Mën a nekk juróom-ñaari nangam, maa nekk juróom-ñaari bés, maa nekk juróom-ñaari weer, maa nekk juróom-ñaari nangam. Yàlla waxul, juróom-ñaar dong la Yàlla wax. Mais yonent bi, comme ñun dañoo gëm sunna, ñun ñu gëm sunna, yonent bi am saxaaba boo xam ne dañoo nekkoon ci biir jàkka ji di julli. Yonent jullee ba pare, yonent bi ko woo balaa mu pare, yonent bi ko woo wuyuwul. Bi mu paree yonent bi ne ko: "Xanaa tax ma la woo wuyu woo?" Moo dama doon julli. Mu ne ko: "Xanaa déggoo Yàlla ni yéen ñi gëm Yàlla, wuyu leen Yàllaa ko yonentam bu leen di woo ci leen di dundal?" Ne ko: "Ndax duma la wax saar boo xam ni moo gën a màgg ci Alxuraan, wala bokk na saar yi gën a màgg ci Alxuraanu karim?" Mu ne ko: "Xakay." Ma yonent bi téye ko, ñuy wër jàkka ji, ñuy waxtaan, yonent bi waxul dara. Ba ñuy waaj a génn, mu ne ko: "Ah, am na loo wax nag, mu koy wax de." Mu ne ko: "Saar boobu mooy alhamdulillahi rabbil alamin, mooy sootul Fatiha, mooy sab'ul masaani."
Oustaz, xadis sax bu ngi nii, bu bëggee ma lire ko.
Waaw, sab'ul masaani. Kon ñun sunna boobu lañ sukkandiku ni mooy Fatiha. Mais yow mi nga xam ne da nga weddi sunna carrément ni saxul, léegi li ñu soxla mooy aaya al pas sa xel yow, ndax yaa ni yonent bi bu ñu jëlee firéem da nga ni waxu Yàlla leerul. Kon ku jël firi yonent bi, xelu Cheikh Sall moom tax du ñuy wax. Kon li ñu soxla mooy aaya boo xam ni ci Alxuraan Yàlla moo ñuy leeralal ni sab ababu la Faatiha la ci namm, wala sab ababu juróom-ñaari aaya la ci namm. Bu dee juróom-ñaari aaya, Faatiha la ci namm. Te bu dee Faatiha la ci namm, nga indi ñu aaya boo xam Yàlla ne sag raaka dañ koy jàng sag julli. Existé wut déjà. Boobu ba léegi ñu lay laaj, benn argument mënoo ko indi. Wax dëgg Yàlla, loolu lañ soxla, incha Allah.
Aba, da ngeen maa laaj, ma wax leen fi ma sukkandiku. Léegi yéen maa leen laaj fi ngeen sukkandiku ne yonent bi moo ko firi. Xanaa kay nag balaa nga may wax dara.
Yow indi woo aaya.
Ma laaj, indi naa leen sama adila. Mu doy la, doy la, indi naa la sama adila.
Yow indi woo aaya.
Léegi mi nga Yonent bi moo ko firi.
Aaya lañ la laaj, indi woo benn aaya.
Non, damay la yonent bi moo di sab a boobu Faatiha la. Sab abi lañ la wax. Yonent bi moo di Faatiha la.
Aaya bi du sabxun rek, bii sabxul masaani la. Aaya laa la indil.
Lii may wan ni, lii mooy wan ni lan mooy.
Laajuma la benn baat.
Li déjà li ma wan ni Cheikh Sall, li ma wan ni jàngoo luxa.
Waaw, d'accord. Waaw, dama ne la man, waaw, léegi.
Li ma ñëw rek, ma ñëw rek, ma ñëw rek, ma ñëw rek, ma ñëw rek. Min tabidiya la. Yonent bu nee sab'ul masaani, bee ni sab'an minal masaani, ndax bee da cee yokk wal qur'aan azim pour wal na ne min boobu dafa lay wan ni juróom-ñaar yooyu ci Alxuraan la bokk. Moo tax mu indi min ba minal masaani. Mais bu dee yonent bi comme xam nañ ni moom Alxuraan, Faatiha Alxuraan la bokk, moo dafa ni sab'ul masaani, jaru mu indi min ba. Attention, kon li question de luxa la, Cheikh Sall. Fekkee da nga bëgg a firi Alxuraan te jàngoo luxa, moo lay dugal ci tooxi doole yi ngay dugg. Kon juróom-ñaar yi ñuy répété, yonent bi moo ñu wan ne juróom-ñaar yooyu mooy ñuy répété, yooyu mooy Fatiha, ndax dañ koy jàng chaque waxtu. Indi nañ la hadis boo xam ni saxaaba bi newoon ci biir jàkka ji ba yonent bi leeral ko loolu. Kon wax dëgg Yàlla, lii leer na. Fi ngay wiiri yëpp yëpp ñàkk dalil la. Yow sa argument lañ soxla nga tegal ñu ko ci taabal bi ñëpp dégg, nga ni kat Yàlla nee na ci Alxuraan juróom-ñaar yooyu la, juróom-ñaari aaya la ci nam, te juróom-ñaari aaya yi Faatiha la ci nam, te Faatiha boobu dañ koy jàng chaque raaka. Bismillah lañ soxla. Sànq wax na ne fii wiiri nga wiiri wiiri, nangu nga ni Faatiha ci Alxuraan la bokk. Kon mu wute ak Mbàkke Sakho, Mbàkke Sakho ne Faatiha bokk ci Alxuraan karim. Kon lii mooy wan ni pas-pasu làmbaatu ngeen yor. Kon Cheikh Moustapha, bismillah.
Waaw, Abu Albani, léegi indi ñu lii nga bind fii nii, comme ça ñëpp xam ko. Après malade ñëw, après ñu jox Cheikh Bamba Sall. En bref, comme ça ñu xool.
Xanaa dañ def exposé, Moustapha.
Waaw, léegi
waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Yow dama ne la ñaata yoon ngeen ma laaj ma répété leen.
Kii pare na bu yàgg, Moustapha, kii kale na, mootul dem. Fee taxaw
léegi Bamba Sall, kon amu benn ay alxuraan bi wax ni sabxan minal masaani alxuraan ki Faatiha la, amu ko.
Léegi.
Non, am nga ko wala amoo Balaa ngaa def ci xaddis, yow gëmoo xaddis.
ko? Ma indil. Yonent bi firee wala xadaate naaka sabxan min.
Bamba Sall Bamba Sall, est-ce que am nga benn ay alxuraan bi wax ni wala xad aataynaaka sabxan minal masaani wal quraan azim? Am nga benn aaya bi wax ni loolu Faatiha wala amoo ko? Soo ko amul, kon ñu xam ne yow yaa jël sa xelu bopp teg ko ci. Am nga ko wala amoo ko?
Moustapha, ñaata yoon nga ma laaj ma firi ma wax Kitaab la.
Am nga ko wala amoo ko?
Ñaata yoon
Est-ce que am nga aaya alxuraan bu koy wax wala amoo aaya alxuraan?
Ba see tegtaloo li ngeen wax.
Est-ce que am nga aaya? Bamba Sall, li ma laaj laa leer, ndax am nga aaya alxuraan bi wax ni
Mënoo leen di ma laaj te du ma leen laaj. Boo ma laajee dama lay laaj, ñëwuma fi ngir
Waaw, mais tontu li ma laaj boobu ba léegi, li ma laaj tontu ci dara.
Boobu ba léegi yéen a may wax, ma leen di tontu instant bi yéen a
Bamba Sall, ba nga tàmbale Ba nga tàmbalee ba léegi benn question laa laaj, muy ban aay nga taxaw wax ni wala xad aataynaaka.
Ñaata yoon laa la ci tontu?
Kon amoo am nga ko, am naa ko. Aay bi la awma ko.
Ñaata yoon laa la teg? Dama ne la indil leen ma foo xamante ni moom la yonent bi firee wala xad aataynaaka sab'an minal masaani.
Kon mbokk yi dégg ngeen. Ok, jërëjëf. Kon mbokk yi, dégg ngeen Bamba Sall mii amul benn aaya bu muy taxaw bu ko xamal ni ko lii Faatiha la.
Wax leen ne yéen it amoo leen benn xadis buy firi aaya bi.
Mooy yow. Ba dèjà xam nga li wan ni waa ji moom mii ndeysaan, xam nga boo amul foo langam, boo koy lab ci géej lu nopp yi sax bu bañee da koy téye. Mooy moom dafa ni moom pour moom xadis boo xam yëpp naan wala xad aataynaaka mooy jox naa la, déedéet.
Du ko jàpp moos.
Wala xad aataynaaka ñëpp même ñor damay dégg ba pare, wala xad aataynaaka ñëpp xam nañ ni moom mooy jox nañ la, amul leen ko kon amul lu seen du firi. Kon li soxla firi pour nit ñi xam ko, ndax yonent bi ay arab lañ wax ñu dégg arab. Wala xad aataynaaka xam nañ ni mooy jox nañ la, kon amul lu ñu di firi foofu. Kon li leen li soxla ñu firi rek mooy li Yàlla wax ni sab'an minal masaani, juróom-ñaar yi ñuy baamu. Léegi foofu ñu xam juróom-ñaar yi lan la. Kon juróom-ñaar yooyu la am sens yo di firi leen ko, mais du firi jox naa la bi, jox naa la bi, ñëpp xam ne jox naa la bi. Wal qur'aan al azim, ñi jàng lu
ko ne yonent bi moo firi alxuraan, nga ne wala xad
To da may déglu.
Déet.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Non, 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 ma ñëw ba bokk bare, da may déglu. Sax kon fi ngay dugg, gis nga lépp buntu làqatu ngay wut.
Man wutuma
Bamba Sall, bàyyi ko mu wax ba pare.
Bàyyi ma wax ba pare.
Bamba Sall, Bamba Sall, bàyyi Oustaz Ba wax ba pare, après nga ñëw.
Déglu ma la, bu ma paree dama leen di déglu, pare naa ci parce que lii ma leen wax laa bëgg wax.
Non, liñ la laajtee liñ la laajtee lottu
Yow mën ngaa taxaw daal ne yonent bi moo firi alxuraan ba noppi yow.
Dégg nga.
Yow kay liñ la laajtee lottu nga ci indi ko.
Kon fi nga bëgg a génnaat Foofu doo fa génnaat de, doo fa duggaat de, foofu moom doo fa duggaat, doo làqatu. Dégloo pare. Wala xad aataynaaka, loolu dafa leer naññ. Yonent bi buy firil saxaaba yi mooy jullit ñi, mooy li nga xam ni faw dafay soxla ñu xam lu mu doon, mais am na loo xam ne ay baatu arab la, xam nañ li muy tekki.
Nga wax yow tam Cheikh, ah, du téye sa micro, mu ngi wax, nga bëgg wax mu wax, da ngay xaar ba mu pare Cheikh. Oui, Cheikh, noppil.
Non, Bamba
Moustapha Moustapha
après.
Bamba, tëj naa micro ba sonn. Bamba Sall de.
Noppil waay yow.
Bëgg ñu wàccee la xanaa, parce que defal naa ko dafa am lu ma sàtt woon ak yow.
Loolu rek la bëgg.
Non, déglu, xaar, defal naa ko rek.
Yéen wax laa leen
Dama la waaw, déglu ma, déglu, déglu Bamba Sall, même ma ñëw ba pare. Damaa am lu ma sàtt woon ak yow. Dama ne la boo dégloo, boo ñëwee ci aay ba pare, li nga bëgg a wax dinañ la bàyyi nga wax ko, mais boo continuer nii dañ lay wàcce. Donc déglu Oustaz Ba mu wax ba sànq ba nga nekkee di wax, Oustaz Ba na la rek dama ko Oustaz Ba bàyyi ko mu wax ba pare.
Déglu ma la Moustapha, man damaa pare.
Non, mais mais baal ba mu pare. Waaw, baal ba Non, Bamba Sall, déglu Bamba Sall, bëgguma laa wàccee nga naan Moustapha waxoon nga ma nangam te defoo ko.
Leen baa mu wàcc
Bul dagg nit ñi, bàyyi nit ñi wax tamit.
Waxal.
Bu fekkee da ngaa ñëw ci laa, voilà, dafa am lu ma charte woon ak yow. Dama ne la woon soo ñëwee ci aay boo pare dañ la jox li nga bëggoon a wax au départ nga wax ko. Loolu sama charte la, man maa ko joxoon, dama ko bëgg sàmm, te soo ma ko bëggee sàmm bëgguma laa wàccee live bi. Mais pour cela nag, Oustaz Ba, sànq ba ngay wax ba mu la bëggee rek dama ne wax na ko dëgg. Sànq ba léegi nit ñi ñoo ngi wax te Bamba Sall mi waxul. Voilà, kon bu ko dagg, bàyyi ko mu pare. Voilà, merci beaucoup, sois élégant. Bismillah Oustaz Ba.
Xam nga fi mu bëgg a dugal mooy ku ñàkk dalil wan ne yent fan la firee aay bi, mooy fan la yent bi naan wala xad aatay naa mooy nangam, mooy nangam, mooy nangam. Yonent bi dana toog ak saxaaba yoo xam ne ñi ngi dégg arab comme moom, naan la wala xad aatay naa mooy nangam, wala xad aatay naa kay mooy jox nañ la, loolu amul firi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la muy firi mooy loo xam ni dafay soxla Yàlla di seen ndaxañ, loo xam ne dafay soxla nit ñi xam lan la fa Yàlla bëgg a wax. Mais am na loo xam ni tey kulu wasrabu wala tusrifu, lekk leen naan bu leen yàq, loolu amul ci firi, lekk leen bu leen yàq amul leen arab boo ko xam li nga wax lu mu doon. Kon soxla lu ñu koy firi. Ñaar mooy yonent bi sa salama la muy leeral ci aaya boobu ne mooy ñoom xam nañ ne aatay naaka mooy jox naa la. Kon xam nañ sax mooy baatu juróom-ñaar, waaye juróom-ñaar yi lan masaan yi xam nañ mooy lu ñuy baamu minal masaan yi, xam ne ku jàng luxa di nga xam ne juróom-ñaar yooyu mu wax mooy lu ñuy baamu, juróom-ñaar yi mooy lu ñuy baamu. Wal quraan azim ak xam ne ku jàng luxa xam nga ni atful am alal xaas la, xam ñoom xam nañ loolu ndax ay arab lañu comme moom. Kon li leen si jaaxal rek mooy juróom-ñaar Yàlla jox ko lan la, juróom-ñaar yi lan la. Kon loolu la yonent bi doon leeral lu mu doon, mooy leen nag juróom-ñaar yi nga xam ni Yàlla jox na ma ko moom mooy suratul fatiha, mooy sab'ul masaani. Ñu xam ni kon aay boobu la ca Yàlla nam mooy jox naa la fatiha bu ñuy répété ak alquran bu tedd. Yonent bi leeral na nga répété boobu si julli mooy sag raaka dañ koy jàng. Moo tax mu ne laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, ku julli sa jàngoo fatiha amoo julli. Kon lii dafa leer, dafa leer. Kon yonent bi li nit ñi bëggoon a xam ci baat boobu mooy baatu juróom-ñaar bu ñuy répété, juróom-ñaar yi lan la, leer na juróom-ñaar yi lan la, xam nañu fatiha la. La ca des jàng nañ arab, xam nañ baat la muy tekki. Kon mu nga ko. Kon yonent bi li am solo mooy nit ñi la ñu bëgg a xam seen diine, mu leeral leen ko, leeral na leen ko. Léegi nag ñun sunna la ñu gëm.
Di jëlee ci jukkee ci waxu yonent bi, di leer, di comprendre yenn ay alxuraan. Yow nga weddi waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne gëmoo ko, alxuraan kese nga gëm. Nee nga képp ku ne Yàlla, képp ku ne alxuraan yonent bi da koy leeral, da nga ne waxu Yàlla leerul, da ngaa weddi Yàlla. Kon nag doo dàq leeral yonent bi bëgg ñoo jox sa xelu bopp yow, déedéet. Kon yow yaa ëpp yonent bi sañ ci diina ji. Kon da nga teg waxu yonent bi ne tegal sa xel ne nga ñëwal ñu ci aaya alxuraan, ban aaya la Yàlla waxee ni sab an minal masaani boobu mooy fàtte, incha Allah.
Léegi mën na maa ñëwaat.
Waaw, bis waa ñëwal.
Waaw kay, ci laa leen di tàggoo sax, dëgg Yàlla guddi na. Aba, xam nga li nga may bañal, yéen moom ngeen bëgg a nangu. Tamit li ngeen bëgg a nangu du ma ko nangu. Yow boo taxawee ne yonent bi moo firi alxuraan ba noppi ne yonent bi ay arab la doon jàkkaarloo di wax ak ñoom, muy firi leen sab'an minal masaani dong, bàyyi la neen ci des. Te ba muy wax ci njàpp, pourtant de ay arab la jàkkaarloo woon. Ba mu ne raxas leen seen kanam, raxas seeni loxo ba seen coñ, masaa seen bopp, masaa seeni tànk. Xanaa ñoom xamuñ woon loolu ba wax ne kon bala ñoo jàpp dañoo war a dem di laneen lañ ci yokk.
Mais doo ñëw ci faate bi ñuy wax, incha Allah.
Waaw, da ngay déglu rek, da ngay déglu, da ngay déglu de. Léegi dama laa bëgg a xamal li nga wax.
Non, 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 Bamba Sall, Bamba Sall, non, non, lii moom jotewul dara, da ngay déglu.
nga taxaw ni
Boo fekkee da ngaa bëgg mu déglu, nga ñëw ci sujet bi.
Moustapha, da nga may déglu nag. Kii mënut a wax loo xamante si ni mu wax lu si gut, jël ay laneenam di ko wax. Man bëgg koo xamal arab bi mu wax ne yonent bi ay arab la doon jàkkaarloo, te yow nga taxaw ne yonent bi moo firi alxuraan, waxu ne moo firi aaya yeneen.
Waaw, léegi Bamba Sall, léegi Bamba Sall, defal naa, léegi Bamba Sall, Bamba Sall, Bamba Sall, yaa may dégg, lan nga bëggoon wax ñëw, parce que booba léegi aaya bi wax dëgg Yàlla ñoo ngi ci.
Non, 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 lu am benn sens. Nangul ñëw ci li ñuy wax bari ngeen la nga bëggoon wax bu ñu benn suñu temps. Ci nangul nangul ñëw li ñuy wax ba nga bëggoon wax nekk suñu temps encore.
Bu lee man
Fii li ñu ko laaj nangu ko wax bari nga bëgg wax mu nekk fi di wax.
Vraiment, vraiment, vraiment yàq suñu débat de.
Waaw, léegi.
Nit ñi xam nañ daal
Ñu koy laaj fan la sukkandiku ba firi ak kii ni sax mooy fàtte, nangu ko wax pare nga bëgg ko may benn temps pour wax leen.
Waaw, wuy ma Aba, defal ndànk rek. Maanaam dafa am loo wax loo xamante ni dafa maanaam xel da koo nanguwul. Mënoo taxaw ne aaye bii yonent bi moo ko firi.
Non, non, Bamba Sall, Bamba Sall, non, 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 Bamba Sall, dafa ndànk. Non, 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 Bamba Sall, Bamba Sall, fekkee da ngaa bëgg ñëwaat ci aaya bi moom, dañ ñuy wax fan nga jëlee ni wala xad aataynaaka bi moom mooy Faatiha. Su fekkee mënoo ko rek, wax dëgg Yàlla nga xam ne aaya bi moom lott na ci wax.
Yàlla da ngeen déglu Moustapha, boobu ba léegi bi kii di wax coupé woo ma, da ngaa taxaw de ne bu paree wax ma noppi déglu ko.
Doo génn hors sujet de.
Ma koy déglu, ma wax li may wax.
Booy wax ci, non, doo wax ci li Aba wax. Kon yow ci aaya bi ngay wax, parce que Aba waxul ci yow li nga wax, moom ci aaya bi la wax.
Ci Aba wax te mu wax loo xam ne.
Mais parce que yow li ngay wax, parce que boobu léegi maa lay posé benn question, waxoo ci. Nee naa la fan nga ci ban aaya nga ko jëlee.
Booba ba léegi bi ma ko posé, maa ngi lay tontu. La ma la tontu moom nga nangu te jël.
Ban aaya? Ban aaya? Ban aaya la? Ban aaya?
Déggool ma, amul, déggool ma la.
Ban aaya?
Bi may wax.
Ban aaya alxuraan nga dellu? Ban aaya nga dellu?
Aba li mu wax moo logique, munoo taxaw daan yonent bi Waxal.
Ban aaya alxuraan?
Moustapha, kii def lay tardel, parewul pour wax aaya, xamu ko, mënu ko wax, dañoo jàll ci leneen.
Léegi yonent bi saxul masaani la teg.
Kii parewul pour amu ko, amul argument bu mu la leer ci alxuraanu karim ni juróom-ñaare mooy faate, amu ko. Kon dana nekk li wër-wërloo di perdre suñu temps.
Jëruma coupé, man nee naa la damay dem 2h20, mënuma fee toog continuer.
2h20 boobu jotee tamit noonu ci man mi tamit 2h20 moo jot ci man bi. Parce que liñ la posé question, est-ce que am nga aaya alxuraan? Waaw Moustapha, am naa aaya alxuraan. Déedéet, awma aaya alxuraan. C'est simple. Wax dëgg Yàlla lii moom yomb na.
Waat Baat boobu doo ko dégg ndax xam nga lu tax?
Amoo ko.
Danga maa laaj ma indil la firnde yi wane ne sa wala xadaate naaka sappan mina masaani, faatiha la ci Yàlla wax ak jëf yi ñuy jëf ci biir julli, ma indil la ay preuve.
Waaw, wàcc na, daa mel ne wàcce nañ ko. Man maa ko wàcce sax, parce que wax dëgg Yàlla booba li ñu ko laaj kii na. Léegi nañ may Abou Albani 2 minutes, malade 2 minutes, comme ça ñu avancé incha Allah, commencé exposé bi. Abou Albani, bismillah, ñu may leen 2 minutes pour ngeen ñëw ci li ngeen bëggoon ñëw yaag malado. Après le temps que ma dem jëli kii bi, ñu commencé bu soobee Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu Cheikh Abba ak mbokk yi, macha Allah, barakallah fiikum. Waaw, mbokk mi ngi doon laaj ban xadis mooy firi sab'ul masaani.
Salaamaaleykum.
Kon boo demee ci saxiixul Buxaari yi, xadis numéro 4704, Xadis bi Abu Hurayra moo ko solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne ummul quran hiya sab'ul masani wal quranul azim. Loolu Buxaari, Abu Hurayra moo ko solo. Raxmul xadis, numéro xadis bi 4704. Ba tey imam Ahmad génne na ko ci 9790. Abu Daawud génne na ko ci 1457. Ba tey ci beneen lafz tamit, xadis bi ñëw na ci beneen riwaaya. Abu Hurayra moo ko solo ba tey, mu ñëw ci Abu Daawud 1310. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, ummul quran wa ummul kitab wa sab'il masani. Kon lii lu leer naññ la ne sunna moo jàngale aaya bi lii lay firi. Lu ko Abba waxee, am na loo xam ne ñëpp xam ne li muy firi. Booy firi kay da ngay firi la soxla firi wala la lënt, waaye loo xam ne ñëpp dégg nañ ko luñ ciy firi, loolu kenn du ko firi. Loolu moom lu leer naññ la. Kon ñu ngi jaajëfal Abba ak mbokk yëpp. Barakallahu fiikum.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, leer na. Yaakaar naa ne preuve moom boo koy laaj ku téye ci sunna, yaakaar naa ne yàq nga ko. Boo ko laajee preuve, incha Allah ay adilla yu bari lay indi jox la numéro yi, demal nga vérifier, te boo demee loo koy fekk. Kon li fi Abu Albani wax, macha Allah, mooy lu leer nañ yoo xam ne ay référence la joxe, ku dem gis ko incha Allah. Kon nag ki ko gëmul moom la ñuy laaj ana foo jëlee fi alxuraanu karim. Moo tax Moustapha artal la ko ba sonn, mais mënta fexe ba indi ndax amul.
Vraiment laaj alxuraan ngay delloo, laaj nañ la ban aaya, ban aaya ba sonn nga lànk ni doo wax alxuraan. Ñu may malade 2 minutes après ça va, comme ça après ñu tàmbali bu soobee Yàlla, comme ça mooy mu confirmer lii lépp confirmation rek la.
Waaw Moussa ba jërëjëf. Xam naa Abu Albani wax na li ci ëppoon solo sax, parce que bon, comme ñi ci suuf ñëpp dañuy bëgg souvent di xam te dañuy bëgg bu ñu leen di wax ñu gis preuve ne lii ñun li ñuy wax nekkul suñuy waxu bopp, mais dañ ko jëlee fu wóor. Lii Sahihul Bukhari la, mu ngi nii version papier bu leer. Boo demee ci kutubu tafasir bi day ñëw ba fii mu wan la dana moom sax xoolal lii lan la, suuratul lan, suuratul xijri bi muy wax moom moo nekk ne suuratul xijri. Boo ñëwee ba ci suuratul xijri daf lay indil aaya bi. Aaya bi li Musaa di wax saxaaba bi tasa yonent sallam lan la ko wax: ala uallimuka azama suratin fil qur'ani qabla an ahruja min al masjidi? Fa zahaba nabi sallam. Yonent sallam daf ne ko ndax bëggoo ma jàngal la saar bi nga xam ne moo gën a màgg ci alquran balaa ngay génn jàkka ji? Fa zahaba nabi sallallahu alayhi wasallam li yahruja. Yonent sallam daal di jëm bay génn. Saxaaba bi ne fa zakartuhu, boo ko fàttalee, fa xaala, mu daal di ma wax alhamdulillahi rabbil alamin, mooy alfatiha, hiya sab'ul masani wal qur'anul azim allazi utituhu. Mu ne ko fatiha mooy sab'ul masani ak alquran ju màgg jiñ ko jox. Boo delloo ci lii beneen téere la, Muwatta bu Imam Malik, dafa indi daf moom dafa gën a leeral. Boo xoolee fii dafa wax ne mu ne anna rasulullah sallallahu alayhi wasallam naada Ubay ibnul Kaab. Kan mooy Ubay ibnul Kaab? Saxaaba la woon boo xam ne dafa bokkoon ci kutubul wahyu, ñu doon bind alquran, bokkoon ci ñi ko gënoon mokkal. Mu ne wa huwa yusalli, fekk mu Ubay ibnul Kaab mu ngi julli. Falamma faraxa min salaatihi laxiqahu. Nee na bi Ubay ibnul Kaab pare ci julleem, nee na mu daal di dajeeg yoon saa sallam, maanaam toog ak moom rencontre jàkk ji. Fa wadaa rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadahu ala yadihi, mu daal di jël loxoom teg ko sama loxo. Wa huwa yuridu an yaxruja min baabil masjidi, ñu ànd muy génn ci buntu jàkk ji. Fa xaala, moom yoon saa sallam daal di ma wax: inni la arju an la taxruja min al masjidi hatta ta'lama suratan ma anzala allahu fi tawrati wala fi l injili wala fi l qur'ani mislaha. Mu ne ko yaakaar naa de balaa ngay génn jàkk ji ma jàngal la loo xam ne saar boo xam ne Yàlla wàcc lu mel ni moom ci alquran wala ci injil wala ci tawrat. Foofu lan la Ubay wax? Ubay daal di indi, nee na lan? Qaala Ubay, Ubay nee na fa ja'altu ubtiwu fil masi raja zalika. Nee na ma daal di gaawal sama dox yaakaar li nga xam ne saa sallam dig na ma ko, mooy saar bi mu koy wax. Summa xultu, mu ne saa sallam daal di ma wax ne ma yaa ne ma daal di ko wax de ko: yaa rasulallah, yonente Yàlla bi, as-surata allati wa'adtani, saar bi nga xam ne moom nga ma doon wax sànq. Mu ne qaala, moom mu daal di ma tontu ba saa sallam ne ma: kayfa taqra'u iza aftataha sala, iza aftataha sala? Mu ne ko lan ngay jàng booy tijji sa julli? Qaala Ubay, nee ma daal di ko tontu, mu ne ko ma fa xaratu alhamdulillahi rabbil alamin hatta ataytu ala ahiriha, damay jàng alhamdulillahi rabbil alamin ba keroog may yegg ci fee, mooy ci wala daalin amin. Mu ne fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, mu ne sallam daal di ko wax ne ko: hiya hazihi sura, mooy saar yu moo la doon wax, wa hiya sab'ul masani wal qur'an al azim allazi utituhu. Donc lii moom dafa leer, ñaari xadis yu wér def ci ñëw. Lii ki doon wax léegi dafa ñëwaat fii encore, mooy xadis bi dafa wér ci kii. Boo demee Sahih Bukhari da nga koy fekk, boo demee ci Muwatta da nga koy fekk, mën naa gën Sahih Muslim ci suñu téere yëpp boo ci dem.
Unanimité ijma daf ci am, ñu dëppoo ne saar bii nga xam ne moo ñëw ci li mu wax léegi ci Sahihul Buxaari fii ci suratul Hijri bi ko imam Buxaari di tafsir, di indi aay yi nga xam ne moom la ci indi ci mujallad bi ma yor, daf ko indi fii encore. Boo ñëwee fii dafa leeral lu leer nañ, wax ne mu ngi nii mooy alhamdulillahi rabbil alfatiha hiya sab'ul masani wal qur'anil azimul lazi utituhu. Donc ñun am nañu delluwaay bu wér bu war ne yonent saa sallam daf ko tafsir, jàngal ñu ko, wax ñu juróom-ñaar yooyu mooy fatiha. Mais ñoom bu fekkente ne dañuy indi delluwaay, nañu jox ci alquran loo xam ne day wane dañ ci teg seen baaraam ne ñun kat comme yéen ni ngeen indee xadis buy wane ne yonent saa sallam jàngal na ne juróom-ñaari ay mooy fatiha, yéen itam indil leen ñu benn aaya bu ñuy wan loolu, mais pas ngeen daliloo seen xel rek yem foofu. Moussa, jërëjëf, barakallah.
Waaw, jërëjëf mbokk yi. Defe naa ni am na ñeneen ñaar ñu bokk la Oustaz Aba, ñu indi addila yu leer nañ, tijji leen téere ngeen gis ko. Te man mii dama moo sama live tey moom daa xaw def yëfu coraniste te bañ ne du indi, waaye wax dëgg Yàlla lii ñii di wax leer na nañ, vraiment leer na nañ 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 nañ.